Lu ngeen dégg may expliquer sama mbokki taalibe yi moo tax ñu xamee ci ne Sëriñ Tuubaa nee na wana nu mu ko waxee te sax faaxa jamiha lanbiya wa rusuli, faaxa kawe na jamiha lanbiya wa rusuli sayyiduna Ahmadu hibbul mursali. Li mu ko wax du jeex. Ah, yonent yi ñoom la Yàlla jiital, xaddamahu alal wara. Dégg nga, yonent bi Yàlla teg na ko ca kanamu mbindeef yi. Muhammadun misaaluhu lam yaati, ku mel ni yonent bi dootu ñëw ci àdduna fii ma madaala weesu musta am wa abadan ta ba àdduna yi tukki laa yaati du amaat. Ñu gis loolu di dof doflu. Kon xam nañ ñun taalibe yi nga xam ne ñun noppi garmi lañ yor, lu suñ sëriñ bëgg a wax foofu. Ab xadis moo ñëw leeral ne am nañu yonent yi di ñee yowmal xiyaam, am na ñoo xam ne ni ñi dee ci toolu xare dañ leen di ñee yowmal xiyaam. Man gëm naa ne Sëñ Tuubaa ci la bokk. Kon bu waxee Yàlla yëkkati na ko ci kaw yonent bi, mooy ñee googu ñi leen di ñee da ciy bokk bu ëllëgee. Lii nga di jullit, ñu ne la na nga rafet njort, ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Nga xool ku toll ne Sëriñ Tuubaa ak ni mu amee tawxiid ak ni mu yaree nit ñi ci bañ a bokkale ak ni mu tuddee boppam mindaanum Sëriñ Tuubaa, ngay sikk sàkk naan daa gënale boppam. Ñoom gën la ñuy wax, faddala hoo mooy tekki gën, waaye moom waxul loolu, sayyara hoo la wax, sayyara hoo même ba ki gën, waaye moom waxul loolu, sayyara hoo la wax, sayyara hoo même ba. Waaye kuy weddi moom jërta laaj dara. Sama gars yi, xaaral ma yéegal leen, damay liggéey nii, bu ko defee ngeen teel ma laaj bi en attendant ma egg. Tulay bu maa ngi lay ziar. Sa sëriñ bi nag ab célibataire Boo nga xam ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Ibrahim, maa ngi lay ziare.
Waaye nit nu muy amee sëriñu célibataire
Man de man de ah, waaye sëñ bi, ah, ay sëriñu célibataire dafa baax. Ibnu Taymiya célibataire la ba ni mu fiy jógee.
Ah, am nga lay de am nga dalil foofu de.
Mooy sunu sëriñ.
Comme ko waxaa si ñoo am sëriñu célibataire.
Ah Waaw.
Waa sëriñu célibataire wala dara naqari te Xaadim Njaay taalibe
Ibnu Taymiya daal en tout cas, ah, mi ngi noonu nag, tabarkàlla tabarkàlla, en tout cas daal célibataire la ba ni mu fi jógee. Waaw, sunu sëriñ Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi. Maa ngi ziar bu baax. Xam naa damaa ñemewul woon a jël kàddu te joxooñu ko, waaye Da kon dama doon jël rek daane la sëñ boobu xaw ma num sànq mooy ki doon wax noonu ni mel-meli rek.
Ndeysaan.
Kon dama naa la bu ko tontu ndax jëru ko. Waaw.
Wallaay jërë ko sax de.
Ñu moom daanaka léeg-léeg maanaam xeeti laaju daw yaram yooyu ñu laaj moom daanaka jëru kii loo xam ne bis bu ne ñu laaj ko buñ la ci indiloon Kaamil bi yëpp dalil sax doo ko kii.
Laaju weddi la rek. Xam nga laaju weddi moo maam ku boo ko comme yëfër yi dañ doon laajee rek. Xam nga yonent bi mu rañaanee, ñoom ci xel lañ koy bëggate. Yonent bi mu rañaanee am na ñu génnaat ci diine ji, am dañ ne ko yëkkati sa benn tànk, mu yëkkati, ñu ne ko yëkkatil beneen, mu ne kon damay daanu. Ñu ne ko yow mënoo yëkkati sa ñaari tànk yi taxaw ci air bi, nga naan ñu dem nga ci kaw asamaan si biig ci guddi da ngaa rañaanoo.
Xam nga luy jafe-jafe bi, xam nga luy jafe-jafe bi, wo yenn sansam sax moom rañaanul boppam, moom subhaanallazi asra, moom dañ koo rañaane, waaye moom rañaanul boppam.
Moom Sëñ Tuubaa lu muy wax danaan Yàllaa ma ko defal Moom tamit.
Yéegalul boppam, dañ ko yéegal. Mi ngi noonu nag, xam nga loolu rek.
Moom it dañ ko nañ ko gis nga.
Xanaa kay ñoo ko dul kii Wallahi wallahi wallahi, ah ci sëriñ bi daal lépp wax nañu ko. Waaw, sëriñ bi daal lépp wax nañu ko. Waaw, ku yebu daal yor nopp gar
Dafa soof quoi waxaabis.
Dafa soof, dafa soof, dafa soof. Ko yebu yor nopp gar mi ni ñun lu mu wax ñu jàpp ko, lu mu waxul ñu daal di ba. Waaw, waaye daal ñu ngi bég tey ziara bu baax soxna Ami, sëñ lisaanul xaal, sama sëriñ, alquran ak sunna faqat. Waaw, bañ cee dolli dara.
Ci dara, macha Allah. Xam naa ma bàyyi gars yi nuyoo, buñ nuyoo rek après incha Allah du jomb ñu jëlaat kàddu bu soobee Yàlla. Mais sëñ Khalilou Rahman, dégg nga défi bi nga xam ne Alpha Ba lancé na ko, ndax jot nga ci?
Jotaguma ci, lu xew?
Waaw, nee na dafay lancé défi. Képp koo xam ne ab sofiyanke nga. Nee na dañuy teg kitaabu tawhid mu Muhammad Ibn Abdul Wahab, nee na moom la ñuy teg. Yow ñu tegal la sa téereb sëriñ, bu fekkente ne murid nga ñu tegal la xaatimatu munaajaati, bu dee tijaan nga ñu tegal la jawahirul mahaani. Nee na ñu xool ki na képp ku ñeme nag dana dafa lancé défi képp koo xam ne am nga fit. Commentaire yi nag ma nga fees ak bismillah barke borom Touba, bis commentaire yaa nga fees dell ak bismillah barke borom Touba.
Nee leen ko d'accord naa yéen. Waaw, lu tax mu taamu xaatimatul munaajaat? Téere tawxiid kay dañuy teg téere tawxiid bu Sëñ Tuuba.
Bëgg Bamba tontu na ko, nee na ko nag comme da ngaa tànn sa téere ne kitaabu tawxiid la ñuy teg, yow it bu ñu wax ban téere la ñuy yow jëlal sa téere nga bàyyi ñu tànn téere.
Wala yow boo tànnee téere ñun ñu tànn téere rek, moom bu tànnee téere ci Ñun ñu tànn téere ci moom.
Waaw, nee na ko it xoolal panel, bul xool sa panel ndax sa panel amul maandute, waaye da ngay xool panel boo xam ne panel bu équilibré la. Bu ko defee yow moom xam naa ne ngemb nañ la yow.
Kitaabu tawxiid Kitaabu tawxiid gi tànn ci ay conneries yi bu ko xamoon ah kitaabu tawxiid.
Waaw, nee na ndax Man kay dama yaakaar bi mu tànn sax mooy paaka bi koy rey. Wax dëgg fa Yàlla, amaa xam ne kitaabu tawxiid moom, wax dëgg fa Yàlla, li ngeen ci leeral lépp, bu fekkente ne Alpha Ba moom la teg ci taabal ji, gëm naa ne dina yàq tubayam. Lii nag day firndeel ne kon léegi ñoom combat bi mën nañ kon léegi ñoom nangu nañ ne ay wahabiste lañ. Loolu rek dafa doy sëkk, ndax nee na téere Muhammad Ibn Abdul Wahab lay tegal, moom lay layal. Kon léegi ñoom nangu nañ ne ay wahabiste lañ, nga xam ne ñu ngi koy bañ saa su nekk. Waaye tamit keroog bi vidéo yi dafa teg ay sëriñam.
Am nga Am nga
Waaw, dinaa la ko envoyé, dinaa ko téléchargé envoyé ko. Waaw, dinaa la ko yónnee bu soobee la. Xam naa ma may gars yi ñu nuyoo, waaye loolu daal xam naa ne moom yàkkamte nañ ko lool combat boobu. Yow daal ngemb nañ la.
Boobu kay man maa leen gën a yàgg. La illa Alpha day def yooyu waate kon bismillah alxuraan ak sunna faqat. Alpha moom yéex naa def yee gaay yi di kon ndekete gaay yi liñ leen di duma ci seen sëriñ bi mag ñu ngi koy yëg de, kii lii muy kilaateeg affaire yi. Yow kitaabu tawhiid nga xam ne maam Aadama sax jiiñ na ko bokkaale Yàlla, nga naan nga dof. Bismillah alxuraan bismillah. Gaay yi maa ngi liggéey waale ami, maa ngi lay ziar, je te ziar.
Delloo naa la ziar.
Xoola, en attendant may dem liggéey, yow tu gères, d'accord?
D'accord. Benn.
Yow tu gères, d'accord?
D'accord. Benn. Jox sa
lisaanul
Lisaani xaal, yeah, lisaani xaal.
Lisaan xaal sa tur ni ko ami waaye neex na de.
Maa ngi lay ziar.
Ma lay ziar bu wér a wér.
Di ziar sunna. Sa waay xool sa micro bi nag da nga koy tëj, maa ngi tuub nag, dégg nga. Da nga koy
Man la de.
Yow la kay.
Xaaral ma tëj ko.
Ñëpp daal laa ko leen.
Ah, xanaa li ma leen di dajj moo leen metti yéen célibataires yi.
Ah, ñun célibataire moom sa waay ñiy jàmm ñi daal ñiy jàmm fi mu toll nii, kenn kenn sono lu ñuy wax dëgg Yàlla. Damaa xaw a soj waaye xanaa lool. Sa waay si Alpha Ba moom daa mel ne xam naa tay yi daa mel ne jay ñi ko wahabiste di jay dafa commencé bari ba tax mu jàpp ne mën naa am dara ci penc mi, waaye billahi kitaabu tawxiid bi bis bu ko indee ci penc mi dana xam ne yoonam
Bu leen wax gars yi di dagg ay kii boobaa day changé. Kitaabu tawxiid daa xamul li ci ne moom, est-ce que jàng na ko kon?
Non, bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw rek.
Kitaabu tawxiid ay Conneries moo ci ne, ay conneries.
Bàyyi mu ñëw.
Maanaam da ngay gis ñaar ñu ànd, ñu ne kii dañ na ko rayal dara doog a jàll ci mbedd mi, mu bañ ñu rey ko. Te loolu alxuraan a ko weddi. Alxuraan bu ñu la forcé yow loolu amat am nga ngaan kooku bàyyi ko ba mu ñëw rek.
Na ñëw rek moom kay fi mu toll nii sagam dëggal na moom nag, samp na ndëndëm. Fi mu toll nii moom na ñëw rek, bu ñëwee moom dinañ xam ba xam ndax li muy woote dëgg la. Ala kullin, li siñ alhamdu su ko wax léegi, gars yi moom mën nañ teeraay bi, ndax bu njëkk dañ doon wax ne ñoom kat alquran wa sunna ala manhaji salaf, maanaam ñoom daal ya alquran wa sunna rek la ñuy topp, waaye nag toppuñu ay salaf ak yooyu noonu. Seen déggin ci alquran wa sunna la ñuy topp, ñoom seen déggin bu ñu waxee lu jub ñu topp ca, bu ñu waxee loo xam ne nag lu dañ la ñu bàyyi ko, loolu lañ doon wax.
Mais léegi nag sagam ñoo nañ ba làq ko, commencé di layal seen sëriñ ak yooyu. Kon loolu day wane ne fi mu toll nii moom def nañ tanazul, wane ne ñoom kat dëgg-dëgg ay wahabis lañ. Loolu rek moo ci am solo. Fi mu toll nii affaire yi lépp jàll na, lépp lépp jàll na. Mais nañ ñëw, na ñëw incha Allah, bu ñëwee rek lépp dana baax. Maa ngi tëjaale foofu soo bi ko en attendant soo ay fils ay fils.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xam naa Ibra Faal dafa jeex alxuraan ak sunna, ñu ngi lay fay.
Siyaare ñëpp, siyaare lisaanul xaal salbateer bu mag bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Dama doon reer moo tax. Di siyaare alhamdu wa shukur ak tuway xawma tuwaylu ubaydu rabbi xawma sa sëriñ bi, sëriñ Xaadim Njaay, kilifa ak célibataire yi. Maa ngi leen di siyaare xalaa kulli xaal, xalaa kulli xaal, di rafetlu bu baax live bi. Naa xam ba xam yéen a ngi may dégg de, naa dégg mu dara. Damaa xam ba xam yéen a ngi may déggam déet de.
Waa, ñu ngi lay dégg, vas-y.
Waaw kay, xanaa di daan di jëlee fi lisaanu xaal ji daaneel rek. Man sax jotuma xam sax kan mooy indi kitaabu tawxiid ak kooku. Maa wahabi moom yaakaar naa am jom moom buñ ko defoon, yaakaar naa danañ bàyyi lépp te dem jaamu ci Yàlla, ndax moom ban dalee woote ba léegi ak surtout li ñuy daj li bu dee panel yi nga xam ne moom lañ daan woote, moom ruq yi nga xam ne moom lañ daan woote moom fa la leen gaa yi fekk. Boo xoolee panelu tons nga xam ne ñoom dañ fa daan fay dem di fa góorgóorlu di kii, foofu gaa yi da leen fekk. Ibra Faati mii dem na fa fekk fa Alpha ba ndulli ko ba mu bëgg a dee. Léegi Alpha moom li muy def mooy yégal booy yi nga xam ne xamul dara ak leen ci jigéen ñi. Yow loo xam ne man laataa may judd sax, daanaka laataa may judd ñoom lan daan taf ba léegi moom la ñuy taf ay Kaaba gaa ngi Tuuba. Sëñ bi nee na Yàlla yëkkati ko nag ci kaw yonente yi, comme ni ko Ibra Faati doon waxee loolu. Yow loolu lépp nga bëgg cee jeexal sa temps, loo xam ne sëñ bi loolu leer naññ la, loo xam ne yow comme nga gëmoo xëy bu kii, xamoo luy xëy bu gëmoo ko, yow kay da nga ci maandu. Waaye ñoom comme nga fekk alxuraan zahir rek nga koy firee, nga xam ne ñoom lu ci bari ci alxuraan ji ñoom dañ koy taawil zahir, lu mel ne ay yaddu ñu naan comme loxo bi Yàlla ba Yàlla day daw, Yàlla toog na ci kaw ars bi muy kii ji. Loolu sëñ bi xel mosel sax da koo nangu, waxuma la dara waaye xel sax da koo nangu, xel da koo nanguwut. Ndax Yàlla nu muy sàkkee dara ba noppi wëlbati ko di loolu di gàddu Yàlla, ana yenn Yàlla la ni gàddu. Ak naan si Ibrahima Niass ne comme Cheikh Tidiane ne maam lépp loo gis rek Yàlla la. Yow loolu mel ne waaw, moo tax daal man pensaay damay pensaay damay taxaddi wahabi yëpp. Dama leen ab laaj boo xam ne maam mënu ma cee mënu mosul ma cee tontu boog. Tax laaj bi mooy maam man buñ ma woon tey ji, buñ ma convoqué woon, waaw daax ma ba ma ñëw, ana ci lan may woo? Baatu ñoom méthode bii ma nekk ci leen may woo. Xam ne méthode bi mooy saaga dajji kilifa ne dañuy dajji nangam, baatu man ci méthode bii leen may woo. Léegi man bu maam yii maam ku bëgg a dugg ci lislaam sax, wallahi boo yemee ci wahabi yi doo dugg, ndax ñoom méthode bi ñu koy jëfandikoo, méthode bu salte bii ñu def, saaga la ñuy def nangam ak nangam. Maa ngi gis xaywaan boobu amul lenn lu muy def, maam bàyyi na bàyyam, nga xam ne bàyyi na bàyyam, bàyyi ñu mbokkam yëpp, dem fekk koo xam ne sëñ bi ci jàkka lay fanaan, koo xam ne sëñ bi maam jógee na fii ba dem ci pa njabarkat yi Saudi yi, ñu ne ko dan laa njabar nangam nangam, mu dem Maroc taxawaalu, nga dem fa tuddee ko sa ne mooy sa baay, ñu lay di waaye doomu nangam. Fan yi maa gis ma sekk Sarr tari alxuraan mooy ba mu doon jaxase, xamul aaya fu mu nekk, moom mu génn ko layal. Maam wax waaye bi nga xam ne moom moo nar a doon loo xam ne képp ku ko nar a layal yow yaa ngi ci coono yoo xam ne nekk ci erreur bu rëy boo xam ne ndax dafa amul cëslaay, moo tax maam dafa salte. Maam méthode bi ñu koy defee, méthode bi dafa salte wahabi. Moo tax daanaka man buñ ma ci doon woo moom, wax dëgg Yàlla moom xam naa doone leneen de moom ko gënal doone leneen, ndax li ci gën a xorom mooy même sax bu duuroon bu ma dajutoon man du ma ci am xol bu neex. Maa xol bu tànk bi may dëkkee rek loolu jaral na man bañ a dugg ci wahabiya. Te loolu ku ko xool da nga ko seetlu.
Ñaar bi tamit man li may faral di wax, ñoom war na noo nos seen tariixa yu nas goo xam ne war na noo tànn ñin ciy dugal, war na noo xool borom xam-xam yu baax wala yu mat ñu dugal leen ci. Waaye yow koo xam ne de ab rapport la woon ba mun amul lum rab, léegi mu dikk toog na day dajji, ah, di débat ak Ibra Faty ci kii di wax ay Umru Xataab ak yu kenn xamut, xurtu beeg. Waaw, seen nga seen koo xam ne maam Dakar gi la nekkoon, day doon caaxaan di caaxaan ba tànk yi nga xam ne fii nii baaxatul sax, léegi mu dem France ne léegi day dajji, day dajji leneen leneen, ab imam la. Léegi ñooñu ñoo dajaloo ancien bandi yi. Omar Sall taxaw na fii ne man Caaroy laa dëkk ci ancien bandi yi, nee na kun tudd nga nekk ancien bandi moom na xam na la. Léegi kon ñoom ay ancien bandi lan dajale, ñu ñëw ne ñoom ñoo ne jàngal alxuraan ak sunna. Jàngal alxuraan ak sunna waxoon boo ko jàng, boo waxee yàq, boo jàngee alxuraan yàq, boo jaar taree xadis yàq. Ki fi yéeg léegi nii Ibra Faty di wax ak moom nee na moom muntu bind lun maasut, muntu bind lun maasut, waaye léegi mënoo bind lun maasut mu daf di daj yi. Léegi moom bindoon dara wala mën a léegi i'raabal ma nii, léegi xamoo ko xool loolu sëñ bi maa waa bi li lay jëkk jàngal moom booy dikkee mooy da ngay daj yow. Léegi ñoom ñu def comme ni Ibra Faty di def, di la firil tasur si xaar, xamal la say farata nga xam ko, waaye ñoom du la njëkk def. Li la njëkk def mooy dan naan la sëriñ si ñi baaxul nangam. Léegi boo ñëwee léegi da ngay dajji. Léegi lan ngay dajji? Am na ko ma gisoon mu bind fin de tariqa, fin de tariqa, nga xam ne boolub ceeb sax mu mënu koo jeexal, naan damay jeexal fee tariqa. Léegi loolu mooy alwahabiya. Ni Ibra Faty di faral misaale, ambulance la boo xam ne dañ koy décorer ba mu rafet, naan la kaay kaay ci lii. Boo dikkee, boo duggee ci biir ambulance bi, doo fa gis lu may moom sax Ibra Faty ay bonbon la waxoon, waaye doo fa gis lu may ay nefere, ay ginnaaw kër. Dafa nekk lu salte, yàlla xam na ko, dafa nekk lu salte. Waaw, loolu moom ñëpp ci teg seen bët. Moo tax pensa boo gisee ñooy Ibra Faty, ñu buñ duggee ci gars yi di leen leeralal xam-xam, pensa yi man dama naan ñi jëruñoo leeralal xam-xam, ndax xam-xam ñoru leen. Bu fekkoon xam-xam ñoru leen moom, yaakaar naa xanaa ñoom ñi di daawa seen biir xanaa danañ jàngalante. Wax dëgg yàlla, na war a jàngalante farate yi, war a jàngale sunna yi, xam la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ah, ñun ñu tënku ca. Waaye nag bu fekkee moom lii la yonente bi nekkoon day tooñ ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tooñ ngeen ko. Bañ ba boo leen toogee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax doo leen ko wax, Muhammad ngeen wax, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Waaw, Muhammad ba mu nangamee, Muhammad ba mu nangamee, di jaar ci digg bi. Ku ci mel ne xeywaan ko Omar Sall moom billahi li si moo ci gën a ñàkk teggin, gën cee xamadi dara. Gis nga xutbaam bi jàll, man teewloo naa ko wala ba ca topp. Kon li mu doon wax naan benn waay bu nekk mbiti ñeen di ko wax ci biir xutba bi, mu toog naan leen ba mu ko xatte naa ko porte plainte. Te yow da ngay xutba nekk ci néegu yàlla bi, yow waxoo fa alquran, waxoo fa dara, di porte plainte benn personne nga xam ne yow loolu sa interpersonnel la. Yow nga xam ne yow boo nekkee jàkk ji, li nga war a def mooy waar jullit ñu dellu ci yàlla, waaye defoo loolu, lu may nekk fa di naan diw na wax na ma nangam, diw na xamu nangam. Léegi loolu mooy alquran ak sunna. Loolu bu dee loolu, man wax dëgg yàlla moom doyal naa sëkk, suur naa ci, suur naa kël, suur naa kël. Ñaareel bi tamit, ah, ba du ma guddal sëñ bi. Ñaareel bi tamit, wahabi fi mu la yóbbu maam da lay mujj nga ne man léegi nekkatuma wahabi, waaye man alquran kese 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 laay dund léegi, gun gëmatuma sunna su yonent bi sallam. Loolu gis ngeen ko. Léegi da ngay dem ba ci kanam kanam, léegi nga ne gëmatuma sax far alquran. Wallahi gis nga ñu baree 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 bare ci li leen tàmbalee ma wahabiya, ban fa jógee léegi ñu ne gëmatum sax al sunna su yonent léegi alquran kese. Ban fa jógee léegi ñu ne ñoo ay quran yoonu na. Léegi ban fa jógee nag ci diine ji leen génn, dañuy génn ci diine ji. Léegi loolu rek la moo tax ñun waru leen a bàyyi ñu nekk ci lu leen neex, ndax bu njëkk nag ñoom dañ leen a bàyyi woon ñu moomee affaire yi sëñ bi di leen ñuy wax lu ne, di yàq, di nangam. Waaye gis nañu biñ ci duggee ak doole ñoom dana ci naan ci xamee ñoom jàngul dara, ndekete jàngul tus. Seen kilifa yu mag yi ñu yaakaar jàngul dara, te ñoom dañ naan amul sëriñ, amul sëriñ. Te ba noppi gis ngeen fan yi xaliloo gars yi doon ko defal ab siyaar fa, alhamdulilah, siyaar bi sax Tuubaa la, ñoom Tuubaa la, ndax ngaabu gi leen ko doon defee, def bis boo xam dañuy siyaare. Yow yaa ngi jël ak koo xam ne yow yaa ngi ne sab sëriñ la, da nga koy siyaare, mu jaral la nga jógee Dakar, ah, yor seeni biis def nangam. Te da ngeen waxoon ne laa tasuddu rixaala, nu ko xadis waxee. Waaw, nga xam ne da ngeen wax ne maam doolu waru leen a takk, waru leen a siyaare ji benn lu may ñetti jàkk yi. Te yéen a ngi la ngeen waxoon fi nii, da ngeen a tàmbalee di ko weddi, ngeen tàmbalee di ko weddi. Kon loolu lu wax dëgg yàlla amul njëriñ. Te nag ni comme ni gars yi yaatoo, comme ñoom Ibra Faty ni yaatoo ci parrainage yi di la diglu nga wax bàggal, ñoom amul doole. Ñoom dañuy wax ba àggal, ñu may ne seen temps. Li ma gën a métti ci loolu ci la bokk. Ñoom bu nu àggalee, yow nga jël di wax, Ñu tàmbale laa dagg naan bu ma waxuma nangam na waxuma nangam, nga xam ne ñoom débat xam-xam ñoru leen. Moo tax paysan yi Ousmane Fall def, nga xam ne moom dafa pànk moom ak ñeneen gars yi paysan yi, loolu la ci baax, ndax ñoom ñoo paysan yi, ñoom ñoo mën a dimbali foofu. Buñ fi ñëwee rek gars yi tàngal foofu, wax dëgg Yàlla, ndax gisuma koo xam ne xam-xam ñor na ko. Ndax waaw, man dama leen laaj, ndax yow lisaanu xaal sama yow ci loolu laay laaj yow xalil ak Xalil Rahman ak alhamdu sukuru maam ki bind ab téere ba noppi lànk na yow bindoo téere bi, ñu wala ci débat nga lànk na ma binduma téere bi ba toppi naan tuuma téere bi man dañ may tuumaal naan wax na ma ci nangam, wax na ma ci nangam. Te man dama yaakaar ab téere boo ko bindee war nga ko sagoo, fun la ci woo nga wuyu. Waaye Ahmad Lo moo bind Taqdisu Asxaas, te bu nu waxee ne mu wax na ci nangam, wax na ci téere nangam, day génn weddi ko na man binduma ko, binduma nangam bi def ma ci nangam bi naan alhamdulilah man di wax na ne maa bind téere nangam, di ci ki yéefarlu ay kii naan Yàlla na seeni sët dund lool ban fekk nangam nangam. Xam nga loolu li ci am solo mooy toog wax ne man téere bi nangam nangam, nga toog ñii na la ne yow téere bi yaa ci wax nangam, war ngaa taxaw ne man kat téere bi waxuma ci nangam, waxuma ci nangam. Ndax ca Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye xaw ma Cheikh Tidiane Guèye, Cheikh Tidiane Guèye moo ko njëkk a radd, bind ab téere kii ko Oustaz Xaali Guèye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it yàgg na ko yow ci woo débat ak ñoom ñii Xaadim Bousso nangam, kenn nangu ci débat. Waaye léegi ba noppi nga xam-xam lay woote ñaar bi Alxuraan ak sunna ci nga nekk ju leer nañ ñi. Man la yow, man mi maa nekk ci Alxuraan ak sunna, nga ne ma yow kat ab yéefar nga, yow nekkoo ci Alxuraan ak sunna, ab xubóor nga, ab musrik nga. Kon léegi nan toog man la ñëwoon débat ba xam kan moo nekk ci Alxuraan ak sunna, yow nga lànk na ma nekkuma ci Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna ko ku ci nekk gu leer rek ngeen nangoo débat. Loolu dong la. Wahabi yi moom wallahi ansim dañu ay naxe la rek, ay naxe naxe mbaay. Maa la woo ci li ñëwal, nax naa la. Léegi nii nga def, da ngay dajji, waaw, da ngay ba ngay bàyyi sa turu bàyyi naa nga di mu wuyoo. Gis nañ ko wuyoo doomi Ismaïla Diallo, kuy wuyoo doomi ay Alpha Ba. Man ñooñu noo leen xoolee di leen def bàyyi bàyyi kat day wax dëgg am day ay valeur. Yow nga bàyyi sa bàyyi bi la jur di xool koo xam ne sëñ bi ndi mu nekkul ci dara, nga koy def ab kii. Maa ngi tuub baax di jégalu nag, xam naa li ma wax moom gudd na te teguwul ci xam-xam, waaye maa ngi tuub.
Non, garaawul, jërëjëf. Amaduna, yaa ngi fi?
Ah, aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi siyaar waa panel bi yëpp, di siyaar Xalil Rahman bu baax a baax, di ko wax ni kontaan nañ daal, bëgg nañ lool ci taxawaay bi. Ñoo ngi nuyu Lisaanul Xaal moom it. Xam naa sax bu fekkee mu ngi may dégg, fan yee passé envoyé woon naa ko message WhatsApp di ko jéem a napp naan ko man la kenn ci kennal maani, waaye xam naa ci la ma doxee bloqué booba léegi kii waatagoon, waaye maa koy xawal ni man la woon. Naka noonu ñoo ngi siyaare al sunna, alquran wa sunna faqat mi doon wax sànq ak tuwaay lépp su ma juumut am niñ ko tasxiiree nii sax maa ngi laaj est-ce que noonu la niñ ko tasxiiree nii, tur bi daa ko jafeek man. Alhamdulilah sukkur, ñoo ngi siyaare ñëpp ñëpp, macha Allah. Su ma juumut daal di Cheikh Ibra bàyyi woon, maanaam li Ibra Faati waxoon ne ba muy wàcc ne thème bi daal dañoo bëgg waxtaanee suñu jàmbaar ji di Cheikh Ahmad Bamba ci dellu si gim dellu si waatoon mooy 11 novembre bi. Waaye balaa loolu rek def benn préface bu ndaw ci al wahabiya, muy kuréel goo xam te ne ku salte salte la ni ko Alxuraan ak sunna waxee noonu, nga xam ne bëri waan na ay kuréel yu ca fetteewaat, moo ñu indil fitna biñ nekkee nii yëpp. Nga xam ne tey jii kenn nekkatu ci jàmm, maanaam monde islam bi yëpp, te dara waralu ko lu dul divergence yu ndaw a ndaw yi nii seen borom xam-xam yi di ci takfir nit ñi, nga xam ne buñ ci amee doole ba maanaam attan nañ cee rey nit comme niñ ko defee. Gis nga taarixul Annaam si ñëw ci kene Ibn Abdul Wahab rey na ci, nga xam ne du ko teg fenn. Waaw, lim ci rey ci ay nit bari na lool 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 lool. Kon nag muy kuréel goo xamante ne gis nga boo cay avant ngaa dugg dañ koy maquiller ba mu rafet, nga xam ne danga naan maanaam mbir maa ngi nii, waaye boo duggee comme li waa ji wax rek doo ca fekk dara dara dara, xottit la boo xamante ne sànku rek nga cay defee. Loolu nag ute na ak suñu kuréel yi ñu nekk ñun, nga xam daal tasawuf mooy dëgg-dëgg islaam, tasawuf mooy diine, te maanaam ci tasawuf rek ngay ne ba mën a taxaw waat ni maa nekk ci Alxuraan ak sunna. Gis nga ba ci Sénégal gii ñu nekk ñun nii, chaque jour nga gis imam bu taxaw wala oustaz ni débat sàngam ak sàngam, waaye duñ ko mës a nangu. Te ñoom même ba ci li Alpha def noonu, loolu kii soow la noonu rek pour wan ne ñi leen topp ak yooyu ne Te dañuy def defi waaw, après kenn duñu faale, du am suivi. Ñoom nañ ko wax noonu rek ba booyee xam ne nangam ak nangam, ndax ñi leen topp noonu. Ndax bu demande bi bëree comme noonu, maanaam diw ku ko ñemee débat wala diw nangam wala diw ne si yonent bi sàngam. Sëñ Moustapha Gueye Thiès fii la taxawoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam suufi la, te képp ku ma maanaam ku bëgg ñu débat ci na ñëw, mu indi ay adillam, ma indi samay adilla, te maanaam sàllaaw maa koy ma maanaam dëgg ci ñun lay féete. Waaye doo gis kenn. Léegi nag yooyu bu dee ba baree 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 bari, ñu xam ne nag booy yi commencé nañoo di bàyyi xel genre vidéo yeeg genre wax yooyu, ñoom it foofu ñu def noonu. Waaye ñoom seen bos du am suivi, ñoom nañ ko wax noonu rek ngir maanaam nëpp nëppalaat kii jeex na. Li Alpha ba def noonu noonu la rek. Tey jii nii bu Xalil Rahman demoon ci commentaire ne ko nañ jàpp ba sa kii ak nangam, du ko déggaat. Kese loolu kese la. Ñoom xaw ma daal nu mu tëree noonu, waaye compliqué na. En tout cas leen daal laa bëgg ñu xam ko mooy ni képp koo xamante ne islam jaral na la te bëgg nga liggéeyal islam, foo nga sofiyankew. Sofiyankew nag mooy ni ko su ni ko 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 Seex Ahmadu Bamba tënkee. Ndax Seex Ahmadu Bamba suuf maanaam ak sofiyankeem yamale ko woon rek ci ni ko gaay doon waxee ay maqaama yu yéemeeg yooya. Gis nga tey ji nit ki nekk sofiyanke ba àgg ci boo bindee aras jaayu, iza katab tustaza arzul baaxi wa sabaxat malaikul ilaahi, wala iza katabtu har wala iblis, nga xam ne boo bindee iblis daw, yow koy àgg foofu ci sofiyankew ba pare mën a jaxasoog nit ñi ba defar leen, mën a jaxasoog nit ñi comme un simple être humain, maanaam wàccewaat sa bopp. Maanaam xeetu sofiyanke boobu nag ñun lañ am fii Sénégal. Moo tax nga mën a gis kilifa bu maanaam wàcc ci terrain bi comme ñëpp, xidma comme ñëpp, ñaq comme ñëpp, jël alam def ci islam comme ñëpp. Loolu mën nga ne ci mboolem turux yi fii rek nga koy fekk. Ak i tamit mooy ñu amaat benn xeetu dëppoo ci wàllum soufisme. Boo xoolee ñun tasawuf bi ñu jëlee ci Junayd Sénégal fii ñun ñëpp ci lañ tënku. Bu dee mësëb Sénégal gi mag ñi fi nekkoon ñëpp xam gis nañ ne ci Malik ni ko Sëñ Tuubaa defee la ko ñeneen ñëpp defee. Seex El Hadji Malik boo xoolee lim tënk lim bind ci wàllum fiq ci Malik lay référé wu. Nga dem ci Baye Niass mu référé wu ci Malik. Nga ñëw ci Seex Ahmad Bamba moom gis nga lim taalifaat yëpp ba mu woyaatee alas, maanaam ba mu woyaatee al Axdari yi nga xam ne téere bu siiw, maanaam bu siiw la booy débuté en général moom ngay jël. Ba mu ko yaatee tuddee ko maay fàtte turu téere ba sax, nga xam ne maanaam fiqhul Malik kese ba jëmee ci pas-pas ñu tënku ci maanaam imaamul asar, nga xam ne loolu yëpp ñun ñu am ko comme koom. Kon fii dëgg-dëgg daal yii turux yi nii di wootewaat yii nii ñun waruñ, maanaam waruñ ñoo sonnalee nii. Waaw, jawharu nafis, waaw kay, am ko jawharu nafis. Nga dem ci pas-pas aqida, nga xam ne gis nga ba muy woyaat umul barahin tuddee ko Mawaahibul Quddus, am ay masala yu bëree bëree bëri ci wàllum aqida yu leeralaat. Wa rubbama fi mawdiin say an azid lam yakun fi nasri li yanfaa al balid, maanaam amaan na ma yokk ci yeneen yoo xamante ne ñëwul woon ci wesar ba, waaye fii naa ko fi tënkaat. Te gis nga boobu boo demee foofu nu ko ni muy leeraatee ci yow. Waaw, kon nag ñun bu ñu amee koom bi yëpp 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 yëpp, waruñu di bàyyi léegi maanaam di asaar ne war, maanaam waruñuy bàyyi xel ci yenn futilité yii nii, maanaam bay tardé. Dëgg la nag buñ ko naree taqal moom dinañ taxaw défendre ko, waaye ni li Xalil Rahman commencé noonu mooy tasawur si xaar bi, maanaam yooyu it dañ koy war a indiwaat. Ndax tey jii nag dëgg-dëgg maanaam ñi fi nekk ni yore xam-xam bi dinañ fi mës a jóge, te su boobaa ñun ndaw ñi ñoo war a jël loola. Te loolu nag buñ ko jëlee, buñ bëggee mu taxaw dëgg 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 dëgg, maanaam day fekk ñu pare ci xam-xam, day fekk ñu parewaat ci wet yëpp. Kon maa ngi tubaat bu baax a baax. Xam naa fii moom xaw naa guddi fan 3 heures et quelque, te ñun moom buñ teelu tudd rek problème day daal di am daal. Ñoo ngi saaraat ñëpp bu baax a baax, soxna Ami ak Kii ci suuf nii Paul su xaw ma waa ak sëñ Abdou, ñoo ngi siyaar ñëpp daal.
Ñu ngi lay delloo.
Maa ngi tubaat bu baax a baax ci wax ji.
Ñu ngi lay delloo ziar, merci waaye Marabi. Marabi, ziar nañ la.
Waa Ami, yaa ngi ci jaamu? Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Ça va? Jàmm.
Yéen ñëpp nuyu naa leen, ziar leen. Ibra Faati, nuyu naa la di la ziare ak ñi ci live bi yéen ñëpp rek. Alpha Ba nag mën naa maye boppam importance de, maa xam ne bu toogee ca géttu bëyam googu naan day defiye waate, xam naa nag yëg na succès ba mu ëpp, mais ñun ñoo ngi koy xaar.
Num ko bëggee ak fu mu ko bëggee rek, ñooy toog fii di ko xaar na ñëw.
Soxna si, xanaa du Alpha la.
Waa, nee na nag daa xam naa nag.
Moom lu mu wax?
Ah, dama gis benn vidéo buñ publier muy défier, nee na ñu ñëw ñu waxtaan ci.
Ci lu ñuy waxtaan?
Ñu teg kitaab, moom mu teg kitaabu tawxiid, ñu teg suñ bind sëriñ, ñu peese ci balance ban moo ëpp njuumte. Je pense que loolu la wax ci vidéo.
Ah, loolu la wax. Man Alpha man xanaa ku ko rey la bëgg.
Bàyyi ko foofu, nee na.
Moom moo dagoo débat bi rek, loolu dafa dawoon débat bi, non parew ko ak Fati.
Waaw, loo xam ci ñàkk a xam sa bopp ba pare di forcer nit ñi bës, looloo ko dal di.
Alpha, man ñëw naa ci ay panelam di wax pour mu jël ma, mu lànk, moom day lànk ni.
Waaw, wuyu ma Alpha, loolu la man moom day njoos daw, xam nga foofu xale yooyu noonu, boo àndeek say moroom wàcc école, ñu lay napp, ngay daw di daw ba egg sa buntu kër rek daal di njoos tëj.
De man ngay bu paree xam naa ne man comme maay dongam ñoom Ibra Faté ay ñoom Sëñ Xaadim Njaay, ñoom moom ngay bu paree man maay dem yéeg.
Xaama daaneel léegi barki démb, xam naa naar bi ko invité woon nag mu am 400 vues ak 500 tapotage. Loolu nag moo ko rakkaañ nag, xam naa mu ne ah, natt naa sama doole, ñu koy jaay naan ko Oustaz Alpha sël mu toog foofu di sosal imam Xaadim Buso ak Cheikh Baye Niass, wax lu ko neex nag. Xam naa loolu nag moo ko rakkaaj nag, mu ni instant bi mën na maa sóoru Sufiyanke. Alpha fii li fi nekkoon moo fi nekk ba tey, dara changé wu fi. La woon fa woon, li nga fi bàyyi woon moo fi nekkaat, wala lu ko gën a pire. Soo ñëwee jëlaat sab toroxal, ndax yàgg nga koo jël, n'est-ce pas? Gàcca moom miin nga ko Sufiyanke yi. Li nga wax nii nag, défi nga lancé. Maa ngi wax Sufiyanke ne Alpha da leen lancé défi, xam nga tàppet bu lancé défi, loolu moo gën a doy waar. Waa Alpha loolu la def, kon nag ñu ngi koy xaar, na jàpp jour, jàpp dat, daal di ngeem mu ñëw, te bu mu daw de comme nim daan def. Ñu ngi koy xaar, amul problème. Njuumte yi moom yaakaar naa bu fekkee loolu la bëgg a daaj, dina sonn torop. Maa ngi jéggalu ci wax ju gudd ji. Jërë ngeen jëf. Léegi Basir jiite, xaar, Basir jiite, yow sa profil bi moom doo ko changer ngir Yàlla?
Non, mais
Ah, profil bi dañoo allergie nag, defal keneen wala def Xaadim Njaay sax.
Loolu waaye.
Soxna bi dinaa ko changé. Sànq ba léegi maa ngi tooñante gaay si commentaire yi.
Vraiment.
Xàmmewul ma de, xàmmewul.
Sama yaram bi day damaa dugg sa compte bi soog a xam ne yow la sax.
Ku yëg
Kon dinaa ko changé.
Man kay saa yi dama la gis penn, saa yi dama la gis ngay ko wax naa jërëjëf suñu toog, man man xanaa kii moom ah.
Profil yi moom Yaa ngi pour yow Ndey Joob mi, ban importance la am yéen? Ndey Joob nee na Alxuraan ci kaso bi la ko mokkalee.
dindi ko waaye.
Kon Ndey Joob bu muy Baay Ñas.
Ah non, yow.
Damay xooxalaate rek, damay xooxalaate rek.
Ko de moom lii moom daa ko.
Léeg-léeg da ngay dugg rek ñu jël la nag, léeg-léeg da ngay dugg rek ñu jël la. Bu ñu gisee profil bi nii, xam nga ñoom ñi ci mën a liir bariwul, maanaam luñ maasul nii ñi ci ñi ko ci mën a liir.
Xam naa naan xam naa naan la axi axi.
Maanaam bi nga dugg ci live waxaabi si moom jërul lii moom, ñoom amuñu importance.
Loolu la may wax de, loolu la may wax de.
Jërul ko Ndey Joob nee na moom
Axi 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 ak ñu.
Na kii mbokk la, kii mbokk la.
Yow kaso ba la ko bokkale.
That's so true.
Moo ko wax.
T'as raison. Ci Yàlla.
Nee na maanaam administration pénitentiaire bi nekk Sénégal, xaw ma kan mooy seen njiit, mais war naa dégg li Ndey Joob wax, parce que sécurité moom amatul kaso ba moom, ñaari jigéen yi bokk di sangu, loolu moom amul sécurité moom.
Ah, C'est trop, ça c'est trop. Ouais, c'est trop. Loolu moom dafa ëpp, dëgg Yàlla.
Ñaari jigéen yi bokk di sangu.
Dafa wóorul sax, dafa wóorul sax.
Ah, yow muñ merente dem foofu gaañante fa nag.
Waaw, lamset lamset or something. Wala yeah.
Ah, man de tiit naa.
That's weird.
Ndey Joob nag di fen
Même xanaa xamoo même serviette sax. Xanaa xamoo même serviette tam mën na xoj, mën na def xoj. Mën na Waaw, wóorul, yeah.
Dafa wóoru. Li mu def noonu xamul ni danger la, parce que gis nga kooku noonu jóge woon prison Diourbel ñëw naan moo du doon jam boppam, xam nga dañu amoon problème ak yoon, te moom mii noonu sosol détenu ya, détenu yi suñ génnee bu doon maa ñëw maa ko porté plainte.
Waaw, nekkul tax nga wax yow ngay wax suñu secret.
Mais loolu day indi lesbienne sax, di ñaari jigéen yu nekk ci kaso yi.
Ah, loolu laa doon en fait, loolu laa doon xalaat, mais ñoom ñoo ma koon wax.
Merci, lesbienne lay indi di Ndey Joob yaay sosol détenu yi, yombi na.
Loolu laa ñëwoon bëggoon wax, mais ñëw ma ko wax fii, moo tax ma noppi ci. Ah, Ndey Seck Shoes. Seck.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa sama mbokk jullit yi ñuy dund sunna ak alxuraan. Fii de xam naa ne moom sunna alxuraan la ñuy dund ñun moom, taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Nuyu naa leen yéen ñëpp, ci la leen nekk, mbaa yéen ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg ci yéen. Waaw, di nuyu Ibra Fati, di nuyu Ami, di nuyu yéen ñëpp nekk ci panel bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, waaye was was sonal nga ñu nag. Ay boy Baye Ndiaye, Boy Ndiaye, Boy Ndiaye, Boy Ndiaye daw na ci suba bu yàgg, kenn gisu ko fenn, nga topp ñu ana Boy Ndiaye, Boy Ndiaye. Yow was was doo ñu dimbale Boy Ndiaye. Boy Ndiaye daa am xam-xam. Yéen ñu fi nekk, yéen waa bi si kenn amu ci xam-xam. Ku ci débat bu ñu la naree jekko rek nga daw naan sama connexion bi moo am problème, sama connexion bi nangam. Yow Boy Ndiaye mu ngi Italie ne connexion bi moo am problème daw, te xoolal mu ngi doon kii ba Sëñ Saali ñëwee la daw, mu bëgg ñu sonal la was was ay Boy Ndiaye, Boy Ndiaye. Siyaar naa leen ami ci loolee nekk mbaa yéen si jàmm. Ibra Faati, yow daal noonu la, fu nga teg sa tànk daal bu ko teggi de, tegal ñu ko fa rek. Waaw, ñu lay siifo, ñu ngi sa ginnaaw di tappati. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ami, di nuyu gars yi nekk si panel bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi seen ginnaaw.
Ñu ngi remercier Abdou Karimou Lahi.
Asalaamaaleykum.
Ami maa ngi wàcc tappate, ami maa ngi wàcc tappate. Nga jël gaay.
D'accord.
Ah, ok.
Abdou, yep, Abdou Karim.
Mbokk yi Mbokk yi, sama mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen ñaan, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sunu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo ñu teel diine l'islam ba ñu xëy jot ci. Di wax ne nag li mu bëgg ñëpp xamandoo ko mooy Serigne Touba dafa wax ci alxuraan, Cheikh Ibra Fall jëfe ko. Ndax tey ku bëgg xam alxuraan, boo xoolee Cheikh Ibra Fall rek di nga xam ne lii la Yàlla wax ci alxuraan. Loolu moom jarul sax laam-laamee. Ba tax na ñi nga xamante ne ni ay sofiyanke lañ, taalibe dëgg day nangul ab sëriñam, nangul ko li ko Yàlla defal, li ko Yàlla jagleel, tarbiyu ngir am ndimbalum tey ak ëllëg. Mbir mi jarta sonn de, ndax Cheikh Ibra Fall nee na daana wax ne ëllëg day nit ñi dinañu jël wax def ko muy ay jëf, te bu boobaa yéen ñi nga xamante ne yéen a aju ci man, na ngeen sax ci jëf ji te bañ a topp wax ji, te xam ne Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Fi mu ne nii nag dañoo baax rek, ndax lan gëm gi ñu gëm moo ñuy yóbbaale ba tax ñuy débattre sax, di waxtaan, di wax ak ñi nga xamante ne si jaruñoo xam. Ndax koo xamante ne ni sab sëriñ yéefar la, kooku jar na waxal. Ñun ay jullit lañ, te jullit si li mu war a sax mooy lan? Jëf, te bañ a nekk fii di wax di sono sa bopp. Yi nga ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, képp kuy dugg ci seeni mbir te waxoo jàmm, sag leer la ñuy rocci, bàyyi la ak ay yaramu kese ak yaxi kese, ngay dox di téeli téeli rek, doo xam fooy teg sa tànk. Boo leen seetloo bu baax a baax, ñi yëg ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowe ay waxaabis ak ñiy zalu ñëpp, li leen naqari mooy mbooloo yiy daje, ñuy gis jàmm ci ñoom, xéewal ci ñoom, ak leer ci ñoom, ak tawféex ci ñoom. Loolu da leen a metti. Te soxor nag day dem ba soppaliku jaan di màtt boromam, ndax olof dafa ne soxor mooy noonu borom, day soppaliku jaan màtt ko. Ñoom nag boo xoolee, bu fekkee am ngeen seetlu dëgg, amul kenn ci ñoom ku ci am ak leer, amul kenn ci ñoom ku ci am ak leer. Léegi nag li si des lenn la rek, xaj na ngëm gi ñu gëm moo ñuy yóbbaale ba tax ñuy waxtaan sax, di wax ak di dimbaliwaale ñenn ñi nga xamante ne si xamuñu, ndax ku xamul jar naa xamal. Ndax am na ay ndaw yoo xamante ne nii tey ji ñu ngi leen topp di leen suivre, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, jànguñu alxuraan, xamuñu lu Yàlla wax. Ñooñu la ñuy corrompre di leen xëcc ci seen wet, waaye yàgg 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 dina ñooñu dinañ mës a dem ba comprendre, teg leen fa nu tege. Boo xoolee à chaque fois ñoom buñ bés, chaque jour bu ñuy wax benn mbir mi di gën a yokk fukk. Heure bu ñuy waxee ci ñu baax ñi benn, Yàlla gën a dolli tawféex gi ci ñoom. Mu ngi mel ni saakub ceeb bu ñu wàqi ba mu dëkk ba mu nekk ci digg bi, ñuy wax fee naan ceeb bi ceeb bi, sunu boroom di gën a tibb ay poti ceeb di dolli ci saaku ceeb bi ngir muy gën a fees. Noonu la yoonu Cheikh Ahmadou Bamba wii nga xamante ne moom la ñu indil tey jii, tegal ñu ko, Mu gën a yomb ci ñun pour ñu mën caa jaare jàmm Yàlla sunu borom bi, mu nangul ñu lépp luñ koy ñaan ak lu ñu bëgg, bu ëllëgee mu yóbbu dugal ñu ci àjjanaam gëm ñu jëlee. Xaadimu Rasuul naxul kenn. Xaadimu Rasuul fi mu ñu teg, fi mu ñu teg ak lim ñu defal, buñ ci gën a sukkandiku, wallahi wal azim, lépp loo xamante ne ni bëgg nañ ko, sunu borom bi dinañu ko defal fii ak fa ñu jëm. Xoolal yar ak teggin yi nga xamante ne si moom la sufiyanke yi am, muy ci wàll wu nekk nag. Boo demee ci kër Baay Ñas, gis nga yar ak teggin ga fa ne, xéewal ya fa nekk, ñépp di saafante, ànd bokk ndey, bokk baay, booloo. Nga dem ci waa kër maam Alaaji Malick, gis pël pareil, la même chose. Nga gis tey jii li leen gën a naqare nag mooy lenn: teraanga gi Yàlla defal sufiyanke yi. Loolu da leen a métti. Li gën a bon nag mooy di défendre réewu jàmbur, bàyyi sa réew. Loolu képp ku koy def ku nekk, xamal ne la ngay def xamoo ko, ndax Yàlla nee na mën-mënu àdduna mën ak say mbokk. Ñoom bu fekkonte ne am nañ xel, am xam-xam, li ñuy war a njëkk a def mooy bala ñoo défendre kenn, défendre seen réew mii ba noppi, xool li nga xamante ne si moom moo fi jaaduwul, ñu fexe ba dugg ci domaine yooyu, fexe ba réparer ko ba mu civilisé, ñu nit ñi mën cee ànd, booloo, jàppante, bokk ndey, bokk baay, yàq jóge fi sunum réew ba faaw. Xam nga dañoo ne Sénégal réewu teraanga la. D'accord, réewu teraanga la, teraanga gaa ngi daw, nit ñi ñoo ngi koy gis, ndax mu sufiyanke yaa ngi koy jëfe ba ci sax chrétiens yi nga xamante ne si ñoom gëmuñu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jéem a fexe sax di booloo ak jullit ñi pour jéem a bennoo. Nga xool li ñuy wax ne nga gis tey Yàlla sunu borom bi tawféex gi mu defal murit yeeg tijaan yeeg laayeen yeeg xaadir yi, ñoom seen xol yi di si bon. Mais loolu wax dëgg Yàlla di koy naafeq weesuwul loolu. Nga gis dëgg na lii du dëgg, gis ay fen na fen yi mooy dëgg. Ñun dañoo sonn ci yooyu. Te gis nga fi mu toll nii, waxtaan wi nag baax na, ndax ñi nga xamante ne xamuñu ñu mën faa jaare xam ba faaw. Waaye li Cheikh Rafal wax, ñun Baye Fall yi ci leen tënku. Te gis nga képp koo xamante ne ni la yaa ngi continuer di wax ci Cheikh Rafal naka su dul noonu, wallaahi bés dina jot. Xam nga dañoo mën a muñ, sëriñ bi dina muñ loo ñuy muñ rek, mais bés bu ñu jógee ak suñu doole ak suñu kàttan jóg pour lijjanti mbir mi, loolu du am 5 secondes te dañ koy lijjanti. Te loolu fa leen jëm nag. Bu ñu bàyyiwul mbir mi dina gën a leer incha Allah ci kanam, dina leen lijjanti ñoom. Te li gën a bon ci àdduna nag mooy nit ku tekkiwul dara toog ci ruq yor sa live di wax lu la neex. Ku ci am fit da ngay dem ci télévision yi nga toog foofu wax, bala ngaa génn télé bi, boo moytuwul yàgg fa nga nekk fa la ñuy boole moxoñe. Amuñu fitu tant toog ci mbedd mi di am leen lu ñuy expliquer, loolu amuñu fitam. Konte ab ragal buy wax moom kooku jarta lijjanti, da nga koy bàyyi mu nekk foofu di tararari ba rey boppam. Lii nag kanam la jëm. Sofi sunu Sofiyan su nga sunu maam yi li ñu fi bàyyil nii kanam la jëm, ndax Sénégal tolloon na foo xamante ne si doyoon na waar torop. Ñoom mag ñii bu ñu ŋànkul woon diine ji teel ñu ko ba ñun ñi ñu juddu fekk ko fi, kon dina doy waar torop. Wax naa ko sànq, li gën a bon ci àdduna nag mooy di défendre ñoo xamante ne ni bokkook ñoom deret, ñëw sa réew war leen a xetali, di leen xeex, di leen ŋàññ, di leen jéem a tuutal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, waaye ñoom ñu ngi koy jéem a xar ñaar nag. Te boo moytuwul ñoom ñooy xar ñaar ñoom. Mbir mi nag day leer léegi incha allahu rabbi. Damaa fekk ay nit ci panel bi, kon dama leen di may tuuti ñu waxtaan, ma ñëwaat bu ngeen ma mayaatee rek, ma ñëwaat ci kàttanu Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla defal jàmm te defal ñu ko.
Merci waay, incha Allah.
Jërëjëf.
Abdoul, mais jërëjëf Abdoul Ahad.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee lu bare bare, di nuyu Xalilu Rahman mi nga xam ni moom ñun ñëpp suñu soppe la, di ko topp jamono bu nekk, di rafetlu liggéeyam am gum am solo, ak yéen ñi nga xam ne yéenay jàpp ci liggéey bi yéen ñëpp, te xam ni lii nii mooy li nga xam ne moom moo ñuy sauver ñun ñëpp, parce que bu dee loo xam ni day woote jëm ci fitna muy wahabiya, ñu xam fépp fu mu jaar ak Yàq yañ fa yàq. Kon yaakaar naa ñun tamit am nañ devoir muy artu ak ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ tamit, ñu jéem ci luñ mën ngir sauver ñi nga xam ne ay xale lañ te xamuñu. Te sénégalais moom mooy koo xam ni lu bees ak lu ko këf dafa yomb. Sénégalais moom boo toogoon fee di woote, mu wóor leen ni mu li ngay wax même bu nekkul dëgg, boo toogee tuuti continuer di woote rek, bu yàggee nga gis ñu la ci topp. Loolu moom Yàlla ñu ko nattoo. Léegi nag mu des beneen conseil boo xam ne dama koy joxe rek, muy ñi nga xam ay sufiyanke lañ te nekk ci kii bi, ñoom dafa am nuñ leen yaree. Su ma sañoon yar boobu tamit ñu bañ koy bàyyi, parce que day dem ba benn moment ñi nga xam da ngay jàkkaarloog ñoom, manque de respect bi ñuy wone jëmee ko ci kilifa yi ak di leen saaga, boo moytuwul yow it da ngay dem bañ wàll jikko boobu noonu. Te loolu du jikko sufiyanke, mooy que ñi ngi saaga sa sëriñ, yow tamit xëy na ay référence ñoo xam ne ay nitu xam-xam lañ woon, ñoo xam ne ñoom dañuy jëlee ci ñoom exemple, wala ñoom ñu jël ñooñu njëkkati leen, tax yow tamit nga ne naa saaga ñooñu, jàpp ni mooy ñooy seen sëriñ, nga ne man tamit naa leen saaga. Loolu tamit xaw naa jara moytu tuuti, ndax Sëriñ Tuuba si ñun ñi nga xam ne suñu référence la, moom bu ñu xoolee ci ay téeram ni mu doon fonkee nitu Yàlla yi, ba bu jiitu du kenn, da ngay gis ormal gi mu koy ormal. Boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay dégg mu naan ka sayxinal mujaddidil Ghazali wabni ataillahi fil maali wa cheikhina al kuntiyu zil anwaari xaysil wara xutbi raxal muxtaari. Boo demee ba ci fin bi sax mu ni wa xayruhum min al mashaayixil azam jamaana allahu bihim yowmal xiyaam. Nga xam ni kum ciy tudd rek, li ma bëgg wax ko mooy maanaam kum ciy tudd rek da ngay gis sama sëriñ la koy woowee. Bi mu demee ba bëgg leen a boole sax dañu ak ñeneen, ba bëgg a wax ñeneen sax dañu ak ñeneen ñu dul ñoom ci sunuy ay cheikh, nga xam ne ñoom ñëpp sëriñ la leen di woowee, maanaam kilifa la leen jàppe di leen woowee ay sëriñ. Loolu boo déggee ma wax loolu rek mooy maanaam moom respect bi mu amoon ci nitu Yàlla yi ak ñi nga xam ñoo ko jiitu woon, nga xam ni képp koo xam ni sax jëlul ci yow référence yi du tax mukk mu lay cité di la jéem a xas wala mu lay ŋàññi. Loolu dafa dem sama xel rek, nga xam ne moom laa bëggoon a wax. May lire commentaire yi gis ko saaga Ibnu Taymiya, ma xam ni exactement loolu xëy na ki koy def du jikkoom, mais dafay jàkkaarloog ñoo xam ne souvent ñoom ñoo koy dugal ci loolu. Sëñ Abdou Lahad sama turandoo dafa doon wax naan buñ leen di génnee ci Yàlla, yéen fexe leen delloo seen bopp ci Yàlla. Mais maanaam da ngay dem ba nit ki ngay jàkkaarlool mën na dem ba wàll jikko boo xam ni yow meloo woon noonu, yarewuñ la noonu. Nga xam ni Sëñ Tuubaa daf ñuy tere sax nit wax pare nga ne ko da ngay fen, waaw, wala nga ne ko waxoo dëgg. Nga xam ni loolu mooy li gën a kii, nga xam ni teggin yooyu nga xam ni moom la ñu jàngal yooyu tamit toujours nañ ciy dellu. Ñi nga xam ne tamit ay xale lañ, mu leer na ñun dañuy yéeg ci live parfois ñëw, parfois gars yi dañuy dem ba fëkk leen, comme ki njëkk a yéeg tey. Maa ngi dégg Xalil Rahman di wax ak moom, waaye da ngay xam ne kooku bu dee wahabiste la tamit, xam naa mën naa am ku doon wër confirmation rek. Ñu mel noonu jar na jéem leen a dalal ndànk-ndànk, wax ak ñoom ci ndànk-ndànk lu tolloog seen xel. Soo xam mënul bind mënul liir sax, bu fekkee amoo méthode boo mën a jaar ba mën ko convaincre, jërul sax nga koy wax loo xam maanaam da koy ràngati wala muy kii. Xam ni loolu xalaat la rek boo xam ne dama koy kii. Nañ delluwaat, nañu bañ daal gars yi di ñu yóbbu ci seen jikko yu sew yooyu ak kenn xamul loolu. Nañuy fexe di dellu suñu bopp rek ci suñuy cosaan ak suñuy melokaan ak suñuy yar.
Yi nga xam ne ñoom moom la ñu fi bàyyil. Waaw, lu ci dut koo xam ne daal moom dafa féeteer lu nga xam ne dafa def loo xam ne moom dafa génn lislaam dëgg dëgg dëgg. Waaye lu ci dut loolu nga xam ne ay boroom xam-xam la yoo xam ne wax dëgg ñoom dañ doon jàngale rek te jàngale seen kem kàttan, xëy na mën na am ay njuumteeg yooyu, ñooñu xëy na jël ci ñoom ay référence doy na, waaye saaga leen ak yooyu ndax topp wala naqaral wahabis yooyu du ko jar. Maa ngi jéggalu kon, yaakaar naa loolu rek laa ci amoon lu may kii. Maa ngi ziyaar ñëpp di bëgg ñëpp bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay delloo ziar, merci Abdou. Momo, Momo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar. Na ngeen def, baa yéen a ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, oui.
Alhamdulilah, sant Yàlla, ziar naa ñëpp. C'est juste dama dégg Pël mu ne xaw ma Alpha Ba dafa Alpha Ba kan la défier?
Mama bi.
Ah.
Ah, Momo, ñëwal.
Waaw, dama dégg nga ne xaw ma Alpha Ba dafa défier xaw ma kan.
Ah, Alpha daa def vidéo défier Sofianke, nee na ñu ñëw xaw ma def débat. Gisoo vidéo bi xanaa?
Non, gisuma ko.
Ah.
Ah, ok.
Mu ne kii publié waat na ko sax, Aïda Gaye, avocate Cheikh Tidiane.
Non, daa bëgg kiyam bi jugaat, kontam bi la bëgg mu jugaat donc, mais xam na ne du woo kenn.
Bés Instant bi bës bi mu ñàkk la bëgg a rattrapé.
Ah, ok, c'est ça. Loolu bu bëggee débat, dañ ko war a defaraatal vidéo ne ko boo bëggee débat, génnal sa panel, ñu dem panel neutre.
Bi yoon kay moom mooy ñëw xanaa, comme que moo défier, moom mooy ñëw de, je pense.
Te bërki démb daje naa ak Ibra Faat si benn panel tons mu daw moom kon.
Looloo ko metti nag.
Waaw, jarul muy kii kenn, muy defee kenn, loolu laa bëggoon kii.
Daal na dem jàng ay farataam ba pare soog ñoo sonal, ñun amuñu jotam.
Effectivement. Effectivement, je pense que ne loolu la. Gars yi, maa ngi ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal mboolem Sofianke.
Mais j'espère que li bettu leen, j'espère que bettu leen quand même, parce que moom ala dina woon woo la ñëw ne acca ñu la ñu débat waat, parce que bépa dafa dawoon, non?
Lay def de, maanaam ngooñ lay jox xaram yooyu noonu rek, mais ñun.
Ah, ok.
Non, du ñëw.
Ah, du ñëw.
Jamais. Non, du ñëw, xalaatu ko.
Ok.
Alpha Alpha Alpha, même buñ ko yóbboon si panel bu boo xam ne bu neutre, bu gisee gars yi ñëw rek, day wax ñaari wax rek génn.
Alpha ñaata yoon la défier bi?
Moom si katabara yi rek lay taxaw. Waaw, waxal, waaw, waxal sa sëriñ moo waxoon lii rek, jeex na, du avancé. Te boo ko indilee leeral, mu wax benn ay jum nga gàgganti ko, daw na, génn na. Moom du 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 kii.
Moom kay Usain Bolt moom taamu na ko moom.
Waaw, moom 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 amul jom.
Usain Bolt kay.
Day Bolt rek.
Day Bolt. Ah, keroog de il a
Micro bi daa am bruit de amee xawma dangaa tëj airport xawma.
Wala Ibra Non, takkuma airport.
Non, moom
Non ami même sànq avant Momo di wax sax da doon.
Wala
Ok, xam nga dem WhatsApp.
Wala Ibra Fati kii ko rek, Ibra Fati xaw a kii kontam bi moom leer ko ne Ibra Fati nekkutul si kii bi ak ñam chef ba ak ñeneen ne bu ko defee mu amaat fit génn.
Ma ne la interview biñ ko defal keroog moo ko jay.
Ah, dañ ko defal interview.
Ah, Cheikh Baye accepté na défi bi, ah na ñëw. Yàlla, Cheikh Baye da ëpp na ci Alpha. Cheikh Baye kay ëpp na ci Alpha ba.
Trop bien.
Cheikh Baye kay bu demee Alpha day.
Non
Cheikh Baye.
Kay man lan koy boole Alpha kay, man laa bëgg ñu booleel ma ko, wax
seulement Cheikh Baye
Yéen xanaa xamoo leen ni Alpha keroog nettali na loo xamante ne nii, je pense que bébé daawo moom, bébé daawo fi la ko fekkoon.
dëgg Yàlla ba ma xam ne du dara.
Mooy Cheikh Baye lu ma nettali moom ak Cheikh Baye seen débat bu ci groupe WhatsApp bu 2016. Alpha moo ñeme Yàlla, lu mu wax moom demeewul noonu moom. Loolu moom Cheikh Baye dañu si jox ay leeral. Alpha daa wax lu ko neex dem. Moom
Moom tàmm na def Usain Bolt, tàmm na def Usain Bolt.
Ah.
Usain Bolt lay def mos. Ah, keroog da doon nettali moom ak Cheikh Baye seen débat ba woon sa ci WhatsApp ba, mais de wax na lu ko neex de.
Moi, j'arrive pas à comprendre qui peut regarder le gars là faire interview ak beneen gars mooy ki kooku di sol truc bi, doraag bi.
Day day day
Loolu rek day dawloo nit ñi. Le drogue là mooy ki def drogue bu ñuul bi.
Kan la si mooy kii musóoru?
Voilà, man je n'arrive pas à comprendre ça. Bu tax bon li musóoru di toog di débat, man like je comprends pas ça. Désolé.
Kooku daa xorom de moom ndeysaan, comme ko amul ay wiis rek ci boobu.
Non, yaa ngi fàtte bi mu wooyee woon Ibra Fati ñetti yoon naa ko Fati Fati Fati. I'm like what? You weird as hell.
Wax nga dëgg, mu mel ne kuy durus xasida.
Yeah. Mooy ko koy rapport naa ko Fati Fati Fati. Ah Faye, jusqu'à présent dama dem naa WhatsApp de. Dafa am micro ba tey sama.
Te doo wàcc génn TikTok définitivement ñëwaat ba xam. Dafa am
Ah bon, pourtant def naa ko sànq. Est-ce que du mag yow xam su ma fee.
Xoolal comme xaaral man tam moo coupé comme yow bu nit di wax day am retour, mais mën naa am.
Non, Pël, yow sa bos amul retour.
Waaw, man sama bos amul retour kay, ami la xam naa day am lii nii rek.
Léegi fayal ma xool. Ah nda daam xaaral, Adama moo la fi jiitu ak user. Xaaral tuuti rek ñu jox leen.
Ouais, je pense dégg normal.
Moom moo pare Ah, normal na, ok.
Mi ngi normal.
Momo Momo xaaral tuuti rek ma waxaat bi si kanamay, dégg nga, mën nga toog ci kaw. Ah Adama, Adama.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziare bu baax, di ñaanal Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla sàmm ko te aar ko ak mbooleem ñi koy topp ak soppe yeeg tapotekat yeeg ñëpp rek, ak soxna yi nga xam ne tamit ñooy modéré liggéey bi sawar lool. Yal na Yàlla defal leen jàmm, ndax jamono yi ñu toll am na seen moroomi jigéen yoo xam ne seen xel nekkul ci ay défendre Baye Niass wala Sëñ Tuubaa, ndax ñoom daal ñu nga ca leneen la rek. Waaye nag nii am na solo. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen te xam ne lislaam moom nii rek la, bu góor ñi jiitoo jigéen ñi ciy topp. Li may bëgg a wax nag ci côté Alpha ba moom, damaa déglu vidéo bi, waaye kaddu gi mu utilisé, képp koo xam ne am murid nga wala sufiyanke sax laay wax pour mu gaaw nga d'accord Alpha ba taxaw ne ñu xool xasida gi ndax am na ay toj-toj. Baatu toj-toj gi mu utilisé moo war a tax képp kuy sufiyanke bu dem ci panelam naan da ngay jéem a layal, ndax ñun Sëñ Tuubaa bindul ay toj-toj. Bu fekkente ne nag ñoom d'accord nañ ne ñoom xaw ma seen kitaabu tawhid am na ay toj-toj, moom nañ ko lijjanti ñoom. Ibnu Taymiya ak Abdul Wahab am nañu ay toj-toj, waaye Sëñ Tuubaa amuli toj-toj, Baye Niass amuti toj-toj, Maam Maodo Malick amut. Comme baatu toj-toj lay utiliser, ñoom dañoo muus, dañuy jël sab sëriñ suufeel ko, wax benn kàddu goo xam ne comme dafa utiliser rek baatu toj-toj, ñu xool boo xam téere yi ñaata toj-toj ñoo ci ne. Kon kooku képp kuy sufiyanke bul ca dem naan da ngay lijjanti Sëñ Tuubaa bindul toj-toj. Ñoom nag comme dem nañ boo xam ne kitaabu tawhid am na ay toj-toj, bu ñu naan ñaata la ak ñett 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 la ak ñaar la ak ñeent la, alhamdulilah. Kon fi ñu toll nii carte gi leer na. Nañu jël kaddu toj-toj ba bu mu utiliser, ñu partagé ko ba àdduna gépp xam ne ñoom kitaabu tawhid am na toj-toj. Waaye ñun li réponse bi mooy man maa koy tontu, bu ko kenn tontu. Ñun mbindub Sëñ Tuubaa amul toj-toj, te ñun dañ ñoo yar ci ñu am ay teggin. Am na loo xam ne rus nañoo tiim xasida ak Sëñ Tuubaa wala maam Maodo Malick naan am na ay toj-toj. Déedéet, xanaa sax ba nga utilisé ñu xool ba xam ndax am na ay njumte, waaye ñu xool ba xam ja kii kitaabu tawhid ak xaatimatul munaajaat ñaata toj-toj ñoo ci nekk. Comme ñoom d'accord nañu ne kitaabu tawhid am na ay toj-toj, kon kay carte gi leer na, kon carte gi leer na. Mais nag ñun fi ñu taxaw la ñuy taxaw. Ñun Sëñ Tuubaa duñ ko ñàkkee war ma, ndax ñun dañoo yar ci yar ak teggin. Ñun xale bu ndaw sax duñ ko ne waxoo dëgg, waxuma laa nag ku mel ni Sëñ Tuubaa, kilifa goo xam ne dafa bind ñu naan am na ay toj-toj ak amul toj-toj. Déedéet, borom Tuubaa lam ne Yàllaa ko ko may, amut leen luñ ciy seetaat, ndax suñu borom lu mu mënta may amul. Yàllaay xool ka ko neex def ca moom la ko neex. Yàlla buy def du takku kenn. Sunu borom mooy borom kun, bu ko neexee mu ne kun, Sëñ Tuubaa nekk ne kun, bu ko neexee mu ne kun, Mamadou taxaw ne kun, bu ko neexee mu ne kun, lépp raaf. Kon nag loolu moom amuñu ci xalaat. Njéem nag dem ngeen ba xam ne kitaabu tawhid am na ay toj-toj moom, ñun Sëñ Tuubaa am bindam amul toj-toj, amut lu ñuy seetaat. Ñun Sëñ Tuubaa ak Baay Ñas ak Mamadou li ñu seq ak ñoom mooy def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, ndax ñoom lépp lu ñuy wax waxi Yàlla la, lépp lu ñuy jëf tamit jëfi Yàlla la. Ñun fii lañ toll. Mais bépp sufiyanke buy jaay ñàkk bopp ba nga dem ñu naan la mbindu sëñ bi am na toj-toj, mbindu Mamadou am na toj-toj, nga dem di lay ay toj-toj, Sëñ Tuubaa di bindu toj-toj. Képp ku cay dem nag na nga xam ne yow yaa yor say toj-toj yi bopp, na nga dem yóbbu sa xasida ak maam, waxale sa xasida ak bopp, waaye xasida yi Sëñ Tuubaa amul toj-toj. Alpha amul xam-xam, amul yar, amul teggin. Ñoom nañ lañ mën a jàkkaarloog seen bindub kilifa naan am nay toj-toj? Comme kitaabu tawhid boobu kan moo ko bind? Kon kay ka ko bind lañ jëm. Ñoom tawhid bi ñu leen doon jiiñ ñu koy moytu, kon ci lañ ne booy xool ba xam seen téereb sëriñ ñoom am na toj-toj wala amul toj-toj. Ñun téereb Sëñ Tuubaa amul toj-toj.
Dañ leen doon jiiñee Ibnu Taymiya ngeen di jaam ak Ibnu Abdul Wahab, ñu koy bañ. Am na ñuy sëriñ, dañoo amee sëriñ ba noppi bëgg ñoo xañ ay sëriñ. Ñun Sëriñ Tuubaa la ñu gëm, moom la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar. Baye Ñas la ñu gëm, moom la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar. Maam Maodo lañ gëm. Kii kenn mënu ci dara. Ku mu naqari, mattal sa bakkan. Ku mu naqari, demal nga taalub gas toog ci. Waaye amul wahabiste ak salafiste ak ay alxuraan ak sunna. Da ngeen di wax lu leen neex. Alxuraan ak sunna boo koy woote, da ngay tabaxi jumaa yu sel, yu mel ni yu Njaasaan, yu mel ni yu Touba Mbàkke. Touba ñaata jumaa fa ne? Ñaata daaray alxuraan ñoo ne Touba? Ngay woote woo alxuraan ak sunna te heure boo demee concours jël ndaare. Woote woo alxuraan ak sunna, heure bu ngeen di def live yéen a ngi taal seeni tablette ak seen machine ordinateur, te ku ci wax juum. Heure bu ngeen taalee live, amul kenn ku ci ñemee tari sarib saaru alxuraan ba mu jeex te jàkkaarloo ak tas tablette wala machine ordinateur wala téléphone. Fatiha bu normal Abu Habis mënu koo tari. Fii lañ ci invité nit keroog, waxtaan laaj ko, maanaam waa ji li mu ko laaj mooy: tey jii bu ma ñëwoon boo doon julli timis, imam bi départ julli benn rakka, fan laay bokkee ci biir rakkaam bi? Wahabiste bi naan ko fii la xari jaar, sa dégguma la, sa réseau bi neexul, ba wàccee waa ji. Damaa capture loolu, dugal ko sama page, ku ci dugg da nga ko gis. Wahabiste bi dañ ko laaj bu imam kii kabaroon tey, bu imam commencé woon di julli ba kabar ba rukon ba am benn rakka, waa ji laaj ko fan laay bokkee ci julli bi. Wahabiste bi naan ko dégguma la de. Ma ne ko dégg na la de, man maa toog ci suuf di commenter naan ko li muy wax mu ngi leer. Mu naan ko non, dégguñu la, sa téléphone da nga déplacé. Te waa ji lu leer nañ la doon wax. Man nag koo xam ne xamoo farataay julli, xamoo farataay jàpp, xamoo farataay sangu farata, moom du ma commenter ak yow. Ku ci bëgg lu leer nag, Mbappé ngi nii de, Khalil Rahman a ngi fi de, sunu Mbappé la. Kenn du ko tudd, kenn du ko taas, dootuñu nangu Khalil Rahman di waxtaan ak ay mbojo mbojo. Ku fi ñëw nag da ngay andi lu leer. Bu fekkente ne da ngaa bëgg waxtaan ci kitaabu tawhid, da ngay andi kitaabu tawhid seulement. Comme am na ay toj-toj, Khalil Rahman jukkil la toj-toj yi ñaata la. Bu dee nag da ngaa bëgg waxtaan ci xaatimatul munaajaat, mbindu Sëriñ Tuubaa bu sell bi, boo utilisé baatu toj-toj duñ ci waxtaan ak yow, ndax ñun yare wuñ ñu noonu, dañoo am yar ak i teggin. Sëriñ Tuubaa rus nañoo jàkkaarloog setub Sëriñ Tuubaa sax naan ko say toj-toj. Waxuma laa nag mbindub Sëriñ Tuubaa nga naan ñaata toj-toj ñoo ci nekk. Alpha jàngil ab taalube, Alpha util yar ak i teggin, Alpha ba demal nga defari sa bopp, Alpha ragaleel Yàlla. Amoo xam-xam, xamoo say farata, di waxtaan ci toj-toj. Kitaabu tawhid bi ngay wax sax leer na ma ne tey xamoo lu ci baax ak lu ci bon. Li nga jublu rek mooy Ibra Fati bu ñëwoon fii tegale kitaabu tawhid, bu waxee mën naa jàng junniy aaya wala junniy bayit. Yow xam nga fan nga koy kal katabalaahu katabalaahu. Ñun nag mënuñu 2012 ba léegi nii, 2012 ba 2025 ci katabalaahu mënuñu ci see toog. 2012 ba 2025 katabalaahu katabalaahu, ñun dañ cee son. Xanaa sax boog nit nga am jom nga laal mawaahibu wala muxadimaat wala benn xasida, waaye katabalaahu katabalaahu. Est ce que mas ngeen a gis wahabiste buy waxtaan ci kun kaati man? Ndax Sëriñ Tuubaa nee na naa il kawaakiba wal awaani waxtasil, sori leen njagamaar yi ak jéeg ji. Waaye doo gis wahabiste bu ci waxtaan ndax arrangé wu leen, dañoo bëgg jigéen. Sëriñ Tuubaa nee na sori leen jigéen ñi. Lan moo tax yéen sori wu leen jigéen ñi? Waaye katabalaahu katabalaahu léegi Sëriñ Tuubaa nee na naa il kawaakiba wal awaani waxtasil. Wahabiste ku ko gën a naafeq amul ci àdduna. Li Sëriñ Tuubaa bind lépp katabalaahu daal la ngeen ci mën a waxtaane. Ñun dañ cee maar, dañoo tontoo tontu ci katabalaahu ba son. Ku ko soxlaati da ngay dem YouTube tàppe li ci Khalil Rahman waxoon 2022 ba 2025 nga déglu ko. Bu la doyee baax na, bu la doyul baax na, mais ñun dañuy avancé. Katabalaahu 2012 ba 2025 katabalaahu, mais dafa doy. Xanaa yéen xamoo leen leneen. Léegi nag ñun alhamdulilah ba ngeen d'accord ne kitaabu tawhid am na ay toj-toj, la combat bi jeex. Ñun amuñu ay toj-toj. Te bu ngeen bëggee kitaabu tawhid da ngay waxtaan ci ñaari kitaabu tawhid. Waaye nan ngay jëlee kitaabu, maanaam téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa def ci wax li ko Yàlla may, nga bëgg a jël kitaabu tawhid yow di ci waxtaan ci xaatimatul munaajaat? Loolu mooy lan? Boo bëggee kitaabu tawhid da ngay laaj Xalil Rahman ban xasida la Sëriñ Tuubaa bind ci tawhid, mu andi la lu mel ni tasawudu sixar wala lu mel ni Mawaahibul Quddus wala Masalikul Jinaan. Waaye waxtaan kitaabu tawhid ak may Yàlla, loolu mooy lan? Maanaam tey nit ki ne la nañ waxtaan ci tawhid, nga andil ko lan? Nga andil ko histoire. Loolu mooy ban wax? Boo bëggee kitaabu tawhid dañuy teg ñaari kitaabu tawhid yi, ñu jàngale tawhidu Sëriñ Tuubaa ak tawhidu yeneen gaa yi ci des. Loolu moom bu ngeen ko bëggee ñu teg ko, tawhidu Sëriñ Tuubaa ak tawhidu gaa yi ci des. Benn baytub Sëriñ Tuubaa di leen di wat. Waaye nag bëgg a jël xaatimatu munaajaat, li nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo deyaale boroomam, nga bëgg koo dugal ci biir kitaabu tawhid, loolu du waxtaan. Mas ngaa gis nga ne Sénégal nañ jël équipe basketu Sénégal boole ko ak équipe footballu Brésil, loolu daa mën a sotti? Équipe basket ak football mën ta sotti, mën na ci benn terrain. Da ngay jël ñaari kitaabu tawhid nga teg, nga xool tawhid bii ak tawhid bii, lii mooy ak maandu, lii mooy dëgg. Te tamit li ma leen di wax mooy Ahmed Cissé mu ngi fi. Bu leen neexee ñun Sufiyanke ñu woo ko fay ko 1 million, mu taal panel bi, ñu jox la 30 minutes, jox Ibra Fati 30 minutes, ngeen def ko 30 30, amul ku daw. Waaye ñàkk jom bokk ci sab ruq, buñ la gisee mel ni ganaar go bokk ko ci cam gisub ceeli buy ñëw.
Alpha ñemewo gën sa live bi. Alpha ñëwal fii, Alpha ñëwal, boo amee jom ñëwal. Ñun taalibe Sëriñ Tuubaa léegi nii ma bind sama numéro, ñu jaayante 200 000, ñu jox la ko gàttaan Ibra Faati ci kitaabu tawhid, doo ko def. Bu la neexee ñu dem ci live fu Tons, bu la neexee ñu dem ci live fu Fadam, bu la neexee ñu dem ci Ahmed Cissé, mu ngi fii. Waaye ñàkk jom bokk ci sa ruq. Ah, katabalaahu katabalaahu, ponkal mu toll ni Alpha ba katabalaahu 2012 ba 2025. Alpha yaa ñàkk jom.
Adama.
Billahi Alpha yaa ñàkk jom.
Adama, doguma la de.
Waaw, bismillah.
Man mii tegal naa ko si 250 000 bu génnee, wallahi azim, barki Serigne Saliou Mbacke, bu génnee ñëw toog débat rek Ibra Fall wala ku mu mënti doon ba débat bi jeex, nit yi àtte génn googu mu génn. Man moom man jox naa la si 250 000 francs CFA. Bis bu ko defee, waat naa Serigne Saliou, tëj naa ko.
Mais on n'a pas besoin de payer les gens pour ça, de pourtant. Waruñu fay kenn, waruñu sax fay am.
Mais nit ki su non su ragalee neexal ko pour mu génn. Ñoom xaalis dañuy fay de, ñoom xaalis dañuy jot di def lii de. Kon boo leen fay dañuy mën a gën a génn. Lool la de.
Ah, bëgg fàllu.
Waaw Ami.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaye delloo naa leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Am ngeen tawfeex rek. Macha Allah, suñu Adama, kàddu yi am na solo lool. Suñu Adama am na solo lool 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 lool. Te nag ma nuyul sëñ Mor Asta Touré, borom xam-xam bu sell bi. Def yéene ñëpp tàmbalee na ko ca Muhammad ibn Saoud moom.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, Muhammad ibn Saoud fa la tàmbalee, da leen a gën a xam seeni sëriñ. Mais lii moom wax daal, gars yi loo leen mën a jox néew ma doon génn de, mais yaakaaruma ko laay wax. Ndax bëgg nañ xaalis, bëgg goo xamante ne si ak jigéen moom boo leen ko tegalee moom jaral na leen ñu génn. Mais nag Xalil Rahman laa koy ñaan, moo xam Xaadim Njaay la maj noonu xaqin sëñ Moodu moomu, wala Xaadimul Quraan, wala Seexuna Rasid Ñang, comme ci mën a doon, bu mu dem ci benn paneelu tons la wala maanaam koo xamante ni si amoo ab yar, amooy teggin, wégoo suñ mag ñi, nga ne yow ci maanute ngay dox ba mu jaral la yow mii Sofiyanke bii dem ca panel booba ne da nga fay dajeek Alpha Ba wala ñeneen sax amu fa menam Alpha rek ba rek moo ci ñemee naan da ngay débat ak ñenn te ñemewu koo def ci panelam, nga fekk ko fa mu ne laaj rek la man. Mais daal dama leen di ñaan rek, maanaam ku ci nekk, ginnaaw man moomuma kenn, dama leen di ñaan ku ci nekk ci yéen borom xam-xam yu màgg yi, tedd yi, rafet yi, bu leen dem ci benn panel boo xam ne da ngeen naan kii ci maanute lay dox, ngeen dajee fa. Ku leen soxla tey weddi ci li ngeen nekk, yéen weddiwu leen kenn, ñoom ñoo leen weddi. Ginnaaw da leen weddi, na leen fekk ci fii ci seenu kër, daj ci li ngeen toog, na leen nekkaluñ ci dara. Bu fekkee li leen wax ñoom dëgg la ci ñoom, bu ci kenn dem ci panelu kenn di ñàkkal sa bopp fayda, di waayadil sa bopp. Képp koo xam ne li ngay wax dalaa wóor, ginnaaw ñoom ci leen sukkandiku dem nañ ba ne am na ay erreur ak i faute, ñun ci leen nekk amut ay erreur, amut faute, amut tus, zéro faute ci la nekk. Waaw, kon ñoom ci la nekk baaxul. Ginnaaw ñoom ay taalibe ñooy dem bay xam li baax ak li bon ci seen yëf, seen yëfi sëriñ. Kon ñoom seen yëfi sëriñ yooyu kon dara baaxu ci, ci ay tappale lan toog. Waaw, ci ay tappale lan toog. Fi mu ne nii nag sëb sëriñ daa nekk fi mu ne nii moo fi wuuti yonente bi, ndax moo la teg ci yoonu yonente bi, yoonu yonente boobu teg la ci yoonu Yàlla. Waaw, léegi nag kon il faut nga mel ni lu koy gam-gamal te nekkuñu benn ñoom ñaar, ndax gëm gi ngay gëm sa sëriñ ak dëgg gi wóolu gi nga koy wóolu, waaye bu dee da nga kaa gëm ba pare te wóolu woo ko, doo jariñu ci moom. Bu benn suufiyanke dem ci benn panel, ndax panel Alpha boobu ay 1000 personnes ñoo ko daan seetaan, te fi mu ne nii 200 personnes yi su tegee tuuti lay teg. Kon moom daa bëgg a yéegaat, bëgg ngeen mayaat ko bës, loolu la bëgg yëkkati ko waat. Te boo leen fa demee da ngeen ko yëkkati, bu leen ko yëkkati ba leen ko bàyyi leen ko foofu noonu mu torox. Ginnaaw moom daa torox, da ngeen koy bàyyi foofu ba mu ne bu ne tot rek, bu nee ba ne tot mel ni dot dot Dakar boobu, bu boobaa dana xam ne ci lim duggoon song na loo xamante ni waru koo song, te xam ne dana gën a nërmeelu. Bàyyi leen ko foofu mook ay 200 personnes ak ay 143 personnes foofu, ba leen ko foofu rek, mënut a yëkkati ko waat. Dëgg moom fi mu ne nii mooy njëkk mooy mujj. Bis boo ay fen mënut a yàgg, ay fen dafa mënut a yàgg. Waaw, ay fen moom bis boo tëddee yàgg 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 dana feeñ, te moom ci loolu la nekk. Waaw, ñoom ñëpp danoo daanu, wallahi alazim. Man dama fa daan fekk ay 1000 personnes wala ma fekk fa ay 500 nangam personnes, sama xol bi tàng jër, ma xam ne ñii ñi ngi diglu kuy fen, kuy kàcc. Waaw, ñi ngi diglu kuy fen, ñi ngi diglu kuy kàcc. Mais ba ma rombaatee live ba du ma fay dem, du ma fa yëg, ba ma xoolee gis fa 200 personnes, dama sant Yàlla, xam ne kon ñii nit ñi xam nañ ne kii nii maanaam ci ay caaxaan la nekkoon. Gars yi leeral nañ lépp, leeral nañ lépp.
Nañ téere yi, dem ci delluwaay yi wér yi. Waaw, indi alquran, indi hadis, indi seeni téere Ibnu Taymiya ak Ibnul Jawsi, ñëpp leen indi teg. Te ay sofiyanke indi ñoo ko indi leeral ko. Te ñoom téere yi gaa yi indi, ñoom mësuñ koo génne ndax xamuñu ko, mënuñu koo am sax. Waaw, ndax seenum njàng Google lañuy dem di tàppe, te suñ tàppe am na xam ne buñ ko tàppee du ñëw, ndax xamuñ leen ni tàppe. Moo tax ñoom xalil mii nag danoo jàng ba jàngi jotee. Tey jii am naa gis benn vidéo bu waajo bu aadama mi moo ko def sax, nit ñi xanaa moom danoo judd rek daw, ñu ne leen daw, ñu ne danoo daw dem dañuy daw wuti xam-xam. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Man mii sama place benn rakk tey ci ngoon fa laa dem, ba ma fa demee ci rajo mbalaa jël dem jël épisode Xalil Rahman bii ci téere yi ñuy fene ay taqdisu asxaas feeñ ci ay feeñu rëy, connecté ko ci ñëpp di déglu. Waaw, ñëpp di ko dégg. Waaw, duñ ko nëbbu kenn. Lim ci wax Baay Ñas ak yëpp, nit ñëpp di ko dégg. Dañ koy siiwal ba mu siiw, xam ne ñi ci ay caaxaan lan nekk ak i tappale. Waaw, ñun yoruñ benn mag mu baax moo xam ne dañuy bàyyi ay gone yu ndaw ñoo xam ne ay niti sobe lan di ko këlli këllee. Waaw, ginnaaw ñoom ci ay niti sobe lan, ci sobe lañuy dund. Fu jigéen nekk mu jaral leen dagg billet jóge Italie dem Maroc def fa lu la neex delluwaat. Ñun dañuy jiima defar suñu diggante ak suñu borom, jiima setal suñuy xol, dund bi xalbin salim, xol bu sell, jiima defar suñu bopp, nekk suñu bopp, toog ci liñ toog, te xam ne safara ak àjjana yi ñuy wax moomuñu safara.
Maa ngi tuub si li ma lay dag. Xanaa Alpha vidéo bi da kaa supprimé, mooy bi mu waxee daa defee Sofiane kii. Man kan maa ngi koy wër rek, mun maa fexe ba gis ko. Kan moo si ko aimé woon wala mu commenté si wala mu am ko? Ah, gisaatu ma ko de, wër naa ma soor na nag.
Man naa mu supprimer ko. Waaw, loolu daal laa leen bëgg a xamal. Àjjana yi, ku wax ñu ne la àjjana, ku wax ñu ne la safara na la xaraam. Ñoom àjjana ak safara moomuñu ko. Tey wax naa ko benn waxaat si, nee naa ko juróo Yàlla, Yàlla juru la. Kon yow mënoo jëral Yàlla paar. Da ngay jéem a defar sa digganteeg sa borom, jéem a dund tawhiid, wéetal sa borom. Mor Kebe la bind sax, yaakaar naa moom départ fa Mor Kebe. Jiima la nga dem nga jaamu ji Yàlla te bàyyi live boo gis di fa yëg te dem liggéeyi. Waaw, te nga dem nga liggéeyi moo gën war di taxawaaloo ko werante taxul nit ñi jàng xam-xam. Lii nii mësuñ koo gis fii, waaye ñoom ñoo dikk dugg ci lu ñu war a dugg. Moo waral ndaw ñi génn, xamal ne ñun jàng nañ waaye danoo maandu woon. Defiyee leen teg téere yi leeral lépp. Maa ngi tuub bu baax ci guddal gi nag, maa ngi tuub bu baax a baax, waaye bu kenn dem daal ci benn live waxaabis naan da nga fay am looy leeral ak looy nangam.
Si bëgg Bara Tall, Bara.
Mbàkke ba lay sax.
Ndax vas-y.
Ñu ngi siyaare bu baax soxna si, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm,
Ziar.
Di ñaanal ku tedd gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér ci barke Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aada yépp, Tuubaa, Tiwaawoon, Njaasaan ak Ñaseen, Cenaba ak fépp, bàyyiwuñu kenn. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi nekk si panel bi ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di ñaanal ñëpp jàmm. Adama, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sama jëwriñ ji nga xam ne moo wàcce kàddoom sàng si kàddu yu am solo yi. Alpha Ba moom daanaka ay waxam sax moom jërut di wax, ndax kooku nit la koo xamante ni nii lépp loolu sax si ñoom ñëpp la, lu araam ñu daganal, lu dagan ñu araamal. Loolu yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko si ki nga xamante ni moo di Alpha Ba, boo di diglu ay waxam, ndaxte Alpha yaakaar naa ni keroog ba mu fi waxee ni comme ça boo duggee si jumaa fekk nit ki mu julli ñeenti, maanaam imaam julli na farata ba pare, yow nga dikk di julli si, fekk nga imaam julli na moom farata ba pare bay julliwaat moom ñaari rakka yi nga xamante ni mooy ñaari rakkaay, maanaam naafila wala sa faaj witar rakk. Nee na ñaari rakk yooyu noonu, boo duggee si jumaa ji da ngay ñëw nga ànd ko, da ngay ñëw nga topp si moom, ànd ak moom ñaari rakka yooyu, bu sëlmalee nga continuer. Yow ngay julli farata di topp si koo xamante ni nii day julli sunna, loolu est-ce que mën na nekk? Kon Alpha Ba ana xam-xamam? Alpha Ba nee na li nga xamante ni moo di maniyu du sobe. Loolu nag boroom xam-xam yaa ngi may dégg, xëy na ñoom loolu moom xëy na xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye am na ñoom boroom xam-xam yaa ngi may dégg, ku mel Ibra Faate ñoom ñu mel noonu, ndaxam loolu moom sobe la wala du sobe? Alpha Ba moom nee na du sobe moom. Li nga xamante ni tamit moo di bënn yaram, Tamit ngeen baal ma ndax loolu moom soxna yi moom bëgg nañ ko lool. Alpha Ba nee na araamut. Loolu tamit kalaasuk Ibra Faati gaa ngi koy dégg, ñoom xëy na ñoom it xam nañ si dara. Waaye daal Alpha Ba moom jàpp naa ni moom wax dëgg Yàlla doonut nit koo xamante ni nii am na xam-xam. Man pour man si sama wàllu jëmmu bopp. Sëriñ Tuubaa nag sunu diggante ak moom, yaakaar naa ni man sama wàllu jëmmu bopp man laay wax. Sama yaay ak sama ñaari waajur sax mënuñoo dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa, rawatina keneen. Foofu xanaa loolu nag mooy tënk ga. Xanaa loolu mooy tënk gu gaaw gi. Ndegam ñaari waajur yi ma sukk jur ñoo mënta dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa, rawatina nag keneen. Réewul samay ñaari waajur nag fa ma leen war a teg ak li ma warloo ak ñoom, dama koy def ba mat sëkk. Sama xàq ji nga xamante ni moom laa am sama diggante ak samay parents, dama koy def ba mat sëkk. Waaye nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim day koo xamante ni nii amul ku ma ko yemaleel si kaw ak si kaw suuf. Du benn mbindeef nag koo xamante ni nii yamale naa ko ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Murit yépp nag foofu leen war a féete, parce que bëgg dafa war a mat, gëm dafa war a mat tamit. Te nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim de.
Allo?
Jéeglu ali soxna si, maa ngi jéeglu, sama batterie bi mooy kii, mooy signalé.
Ah d'accord. Ah d'accord, ok. Nga xam jox keneen en attendant. Seen boutique.
Vidéo bi may wër moo may wàccee boobu ba tey, su ma ko gisul Yàlla bu ma dof.
Ah, kon gisoo ko ba tey?
Billaahi, moom laay wër nii, sonn naa trop.
Mais tu avais dit que avocat du kii def na ko, avocat du truc daf ko yoroon wala wax mu yónnee la ko.
Lan la yor vidéo bi? Est-ce que Non, man dugaluma ko sama compte, ndax man vidéo Alpha ba dama koo xaw a seexlu quoi.
Vidéo bi.
Alpha moom daa daa salte trop.
Non, man vidéo bi dama kaa bëggoon a garder ba republier ko, mais gisatuma ko. Garder laa bëggoon.
Ku ko am yéeg ñëw yéeg taalal ñu ko.
Moom laa bëggoon de pour teg ko fii, mais xaaral ma waraat ba xam moo tax sànq ba tey maa ngi tëb rek.
Yor naa ko de.
Am nga ko.
Waaye na ngeen def waay, damaa ne woon ci xitma gi.
Compte lañ ko dugal Adama, seen ban compte la? Waa Ibra Fa tey la 11 novembre, suba la di.
Non, dama ko bëgg a dugal, mais Alpha dama ko xaw a seexlu de. Dama ko bëgg a dugal, mais Alpha moom.
Non, compte bi mu ko publier laa bëgg nga wax ma tur bi rek.
Te am Yàlla ak yonentam.
Yaa ngi dégg Mara bi?
Boo resee kon te am Yàlla ak yonentam la ci def.
Ak yonent mooy teem Ibadu Rahman xaw ma seen.
Waaw.
Waaw, merci, xaama.
Ok, merci.
Waa seen kii yooyu waaw.
Seen Fati, ah Fati ñëw nga. Ok, xaaral ñu bàyyi la nga wax ba pare.
Waaw, maa ngi leen doon dégg de, maa ne woon ci xidma gi rek, waaye kooku ngeen wax du dara ba
Cheikh Ibrahima Faty, noo ngi lay ziar, jàmbaaru Sëñ Tuubaa ji, noo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ay.
Di la ñaanal tawfeex.
Daay ngeen ma woy rey na de sëñ kooku daa jëmut fenn sëñ bi, man Alpha moom.
Mais Ibra Faati, maanaam défi bii du ci génnee noonu, dinañ ko sës ci miir bi de, défi bii moom du ci génnee noonu.
Moom moom kay defi bi bu ko jëlut ci boppam, damay def ay épisode ci kitaabu tawhid di ko xool nag ba xam dina dina nangoo tax.
Wallaahi bi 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 Dinañ ko sës ci miir bi, du ci génnee noonu.
Lii kay mbaquus la gum ñu may goo xam ne ni ñun kitaabu tawhid dama koy defee ne du téere gëm Yàlla, téere caaxaan la, téere boo xam ne mënoo ko koo jàng ba xam ci Yàlla, téere boo xam ne Yàlla daa am juróomi baaraam ak day jël asamaan si teg ko fi baaraam bi ak yëfi dof yoo xam ne nii. Téere boobu, xam nga, téere bi ngay jàng xam Yàlla bokkut ak téere bi ngay jàng di jiiñ nit ñi bokkaale Yàlla. Téere boobu ay man du téere tawxiid. Loolu lay njëkk defiyee ci moom. Léegi su bañee défi bi, comme que moom day woote ba pare bëgg bës, ndax temps yi ci bës la ñuy wut, dañoo perte seen crédibilité, parce que nit ñi dañ leen doon déglu ngir am jaaxle, amuñ kuy tontu ci seen réponse. Waaye bi sama jàmbaar yi ñëwee, ñoom suñ xaarim ak gars yi, xam nañ ne ñoom ci fen lañ nekkoon. Gis nañ ne nit ñi amatuñ temps sax pour déglu leen. Léegi su bañee combat bi, su bañee défi bi mu jël ba pare, bu reculer, dañuy def ay épisode ci kitaabu tawhid ba pare di ci def ay live di ubbi. Xam nga, chapitre par chapitre la kitaabu tawhid, ay chapitre la ko def. Da ngeen baabu maa nangam, baabu maa jaa afi nangam, baabu di jiiñ maam aadama bokkaale Yàlla, di wax Yàlla daa am juróomi baaraam. Ci buntu bu mujj ba la waxee loolu, di wax ay waxi dof yu kenn xamut.
Mais comme mu naan la Yàlla nii la, comme nii la nga xam ne boo ñëwee ci suñ mag ñi noonu lañ la koy jàngalee: antex lisaanaka wa amin bil janaan yaa taalibal fawzi bi afdalil jinaan, na ilahana ilahun ahadu. Kooku Yàlla la lay wax. Asamadul karimul multahadu wa jalla han saahibin wa waladin wa walidin wa jasadin wa xaladi. Gis nga ni mu lay waxee Yàlla, ne la Yàlla amul lii, amul lii, Yàlla am na lii, am na lii, Yàlla mel na nii, mel na nii, Yàlla kenn du ko saxalal lii noonu. Loolu mooy tawxid, ndax tawxid dañ koy jàng, wax ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol. Waaye ñaari nit ànd nañ taxaw ci aw yoon, ñu naan leen rey leen, donte aw weñ ngeen rey sax ngir mën a jàll, reyal ko suñ xërëm yi. Loolu waxi dof yooyu, loolu ban tawxid la? Loolu kay mooy da ngaa bëgg a jiñ nit ñi bokkaale Yàlla rek. Aw weñ nuñ koy reyalee ay Yàlla, ay xërëm? Te ay xadis yu bot lay jël nag yoo xam ne nii wérul, di ko tegtaloo ci téereem boobu. Waaw, moom kay débat bi li gën a gaaw sax muy taal live, ma taal live, ñu def ko hébergement lañ koy wax xaw ma bu dee ñeme na lool, comme nga xam ne.
Merci, nga xam kenn du modéré ko hébergé moo dàkk sax.
Waaw, nga xam ne du nekk live.
Boobu moom maandute forcément la moom.
Par force ku daw dinañ ko xam, ku bës bouton wàcc.
Amul tëj micro, amul tëj micro, amul dara.
Voilà, ça c'est mieux, c'est beaucoup mieux sax.
Solution baa ngi noonu, mais man vidéo bi laay gisul. Alpha, est-ce que nekkul liñ ko songandoo ca commentaire yaa tax mu ne xëy fii baaxul, xaama dawaat.
Nañ ko yombalal liggéey bi rek.
Lii du dawee noonu, dañ koy sës si miir bi de, force dina ñëw.
Suba kay incha Allah ma def ci vidéo ne ko d'accord nañ. Waaye nag mënuñoo imposer téere, yow yaay tànn si téere, man li ma yor ci téere.
Yow Ibra Faati, yow yaa tax ma gis vidéo bi sax. Xam nga sama ami nga, danga saa commentaire, xaw ma danga kaa aimé yow ak avocat, moo tax ma liir ko rek republier ko, mënuma xeeb waa yow kay dama laa sant.
Aha di Man gisaguma Vidéo.
Yow ak avocat.
Wala Bokkut bi ngay wax. Ah non, ah beneen vidéo bi ci Cheikh Tidiane yow.
Waaw, mooy bim ni indi leen seen téere njuumtey sëriñ, ma indi njuumte Abdou Wahab, ñu teg ko ci balance, xool ba xam ban moo ëppule.
Man kay bu dikkee dama naan ko lii daa weddi Yàlla. Xam nga njuumte man nga ne lii sax te da ànduma ci parce que nangam, mais bii moom kii daa weddi Yàlla fii. Yàlla daa wax, kii ñëw wax contraire ba. Mohamed Ibn Abdullah day ñëw wax contraire lu Yàlla wax.
Billaay, maanaam Alpha daa Non, kii tàggul ay mbokkam.
Looloo gën a sori. Loolu kay moom loolu dama ko yàkkamti sax. Su ko deful man ma tàmbali.
Moom daal bu leen ko may fu mu rëccee, lii moom na ñëw ndax defi moom daa doy waar moom.
Day soob rek. Alpha yàgg na, Alpha 20 ans ngi nii xanaa mu ne ci ci daaj.
Fàtte ngeen Bam ñu tëkkoo ci zimaamu Waraa, zimaamu waraa tëkku woon nañu si bam neex ko mu dem sensé.
Dañoo tànn. Imaamu wara yee yëpp bu ko neex na jël moom daal, bu tànnee nañu may ñu tànn, bu tànnul nag maanaam bu dee day tànn suñ téere sëriñ comme xaatimatu munaajaat.
Comme Abdou Xaadir lim leen di Abdou Xaadir nee na waxaabi si nañ ko laaj 500 laaj, mu laaj leen benn laaj.
Ah, kooku de borom xam-xam la ko.
Moom boobu la leen di may, amul benn waxaabi si bu xam diineem.
Ak bu gëm Yàlla wëhë bii la. Waa sama gars yi, tey nag dañoo war a waxtaanee ku baax ki nag.
Amul benn 1902 bi vraiment.
Jot na de, minuit jot na fa Sénégal.
Rek moo desoon daam rek moo desoon ak maam bi yéeg kese, après man ñu pare ci.
Ah ma bàyyi leen kon après. Bëgg naa sama gars yi ñoom seen seexu naa ñoom.
Waa daam oh use Ak use tamit ak use nii.
Salaamaaleykum.
Daam, ñu ngi lay ziar, vas-y daam.
Di nuyu sama sëriñ Xalilu Rahman Ibra Fati, maa ngi leen di nuyu ñëpp. Waaw, man tey dama doon dox ba mu yàgg ma daje ci benn live ku naan doomu imam, mais damaa gis mu yéegal ñaar ñoo xamante ni li ma leer na ci ñoom la bokk, waaye kenn ki mi ngi ko def murit, kenn ki mu def ko Tiijaan. Ki mu def murit mi ngi naan ko Sëriñ Tuuba xaatimati munaajaat lan moo tax mu bind ko ak lim ci wax. Kooku mi ngi wax, mi ngi koy tontu, waaye lim koy tontu lépp mi ngi koy daaji ci biir daaji. Kooku dem na ba ànd ak moom, mais bi mu waxee noonu ci laa dugg ci compte waa ji, ma xam ne kii nii du murit. Ci laa yéeg daal ne ko: "Sa waay, yow murit nga wala Tiijaan?" Mu ne ma: "Yow sa waay, yow kenn laaju la, man kii lan laaj." Ma ne ko: "Waa, man kii laa laaj, yow murit nga wala Tiijaan?" Waaye ba ma fa nekkee di ko laaj rek, moom boobu la wàcc, ki ci des Tiijaan la. Mu naan ko léegi da may indi salaatul fatiha li ci Cheikh Tidiane wax, ndax nee na benn perub salaatul fatiha moo gën 6000 kaamil. Kooku moom nekk di débat ak moom, di débat ak moom, di débat ak moom, moom yàgg mujj ànd ak moom. Xam nga kon dèjà nee na fi mu ne instant bi convoqué na benn Tidiane ak benn murit ci ñoom ñëpp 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 ñëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk benn butéel bi, parce que butéel bi moom li ci nekk moom la kubéer gi ci lay moom lay xeeñ.
Moo tax ma xam ne instant bi wahabi yi ñoom wax dëgg fi Yàlla moom, bu fekkee dëgg rek, dëgg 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 rek Yàlla bëgg ku la xaq wala kaana murran. Ah, man daal xam naa ne moom fi mu ne moom bu fekkoon ne moom làmb la moom, man ne xam naa ne yëkkati leen ba ca kaw dóor leen ci suuf, ndaxte dem nañ dem ba matul lu ñuy dajji, dañuy dajjante seen biir la ñuy dajjante, dañuy taal seen live invité seeni biir, kii ñëw ñu ne ko yow léegi tijaan nga, kii ñëw ñu ne ko yow léegi murit nga, léegi ñoom ñooy dajjante seen biir. Ah, moo tax ma xam ne nag mbir moom fi ne moom daanaka moom su fekkee ne moom luy gàññee moom xam naa ne moom wax dëgg fi Yàlla moom dóor nañ leen ci suuf moom. Waaw, foofu laa yemale kàddu gi, di leen ñaan yéen ñëpp, di ñaanal yéen ñëpp ngeen am jàmm ak Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf, merci. User am amoo tur, dañ bëri user rek. User, ok. Ibadu Fall.
Ibadu Baye Fall la.
Dañoo ñoom lu mun nañu lu ne. Sëñ Mbacke da ngay jël.
Ibadu Baye Fall la, ñu ngi leen di ziyaare bu baax.
Loolu nag sëñ Mamour la ci bàyyi.
Waaw, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di ziyaare suñu Xalil Rahman, macha Allah, am na solo lool. Di ñaan daal comme suñu Xalil nee na ñu waxtaanee ku baax, kon ñi ngi xaar waxtaan woowu kon incha Allah rabbi.
D'accord. Mama Rabi, mën nga lire turu Alxuraan bi nekk fii ci kaw? Mën ma ko lire turu Alxuraan bi.
Tawilu Xubaydu Rabbi Njaay taalibi Xubaydu Rabbi Njaay.
Ah man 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 maay turu Alxuraan bi wala?
Waaw. Mënu ma ko
Soxna Ami de moom turi nu mu ko sentiré, man ko soxna Ami turi nu mu ko sentiré la koy waxee. Sànq nuyoo woon naa sax, man maa fi jiitu, xanaa sama profil balaa soppi rek. Ndax ndax Mama Rabi nee na naa ko soppi.
Ah, mooy Bi waaw, wax nga dëgg, mu yow la, c'est vrai.
Ma dellu sama cosaan rek laa ko defoon, ma defaat ko tubaarkàlla. Comme que soxna Rabi moom nee na Ndey Joom amul benn njariñ, ma bàyyi ma def ko lam doonoon rek. Sànq nuyoo woon naa, ok.
Ah d'accord, merci. Ah kon Mama Rabi, merci pour que changer ko. Xaadim Diop. Xaadim, tu es là? Xaadim, ok.
Waaw.
Sop
Asalaamaaleykum yaa booy.
Maa na nga def, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum. La ziar baax.
Waaleykum salaam. Mu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah, ziar baax. Naka liggéey bi, yéen a ci kaw?
Yeah, waa ñu ngi ci kawam.
Allo, voilà, man am na solo lool de, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu leen di gën a ñaanal bu baax a baax rafet moom loolu am na gën naa am solo sax laay wax sax. Dafa xam ay waxaab bis lañ xam ay lu ñu doon ñoom ñooñu te xam seen bopp bu baax. Allo, réseau bi day daw de.
Non, dawul, ñu ngi lay dégg. Merci Ami Amin.
Ah oui, liggéey moom ñu ngi koy rafet bu baax, ñu ngi leen di suivre bu baax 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 baax. Xam naa tey laay am temps pour dugg si kii bi sax, mais kontaan naa ci baax a baax de.
Amin, merci. Merci waay.
Waaw.
Ok, merci. Sopp Nabi.
Waaw, ci kanam Incha Allah dina baax.
Waaw, d'accord, merci.
Ok.
Sopp Nabi. Xaaral ma ko. Sopp Nabi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum
Asalaamaaleykum.
salaam. Kii bi da ngay
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di si jox ku si nekk sa wàccuwaay. Dégguma.
Kii bi télé bi ngay wàññi tuuti rek.
Doo wàññi.
Maa ngi jégalu, télé bi dafa fort trop, mu dégguñu la sax yow mi sa boppa. Fati, mën nga commencé, ñoom ñëpp wax nañu.
Waaw, maa ngi fii, damaa newaale ci xidma gi. Ben Bachir, yéegal waaye tuuti ñu waxtaan. Léegi dama bëgg nag ñu waxtaanee suñ waa ji nga xam ne li sëñ Musaa Ka wax ne yéen ba ñu yenoon xutbu ya ak lab daal ya te att nañ ko, moo ko fab raw gaaña dangañ di way te tawatul balaaya sóoratul laxwaani la am ci laaya. Nga xam ne saaru Baqara la ca am ci aaya lu ne toll lañ ko teg. Mu ñibbisiwaat la 11 novembre, te ba muy dem wax na li taxoon mu dem. Na ngeen ma baale, damaa newaale ci tës tës yi. Ba muy dem dane sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha ci wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Nee na Yàlla moo am daraja joo xam ne nii daf ma koo bëgg a jox. Anna allah naka Yàlla anaala an anaala min araada namm na an anaala ma am minhu fa moom jaaha daraja ju kawe. Wan akuna tama nekk shafian li xawmi, kii rammu sama waa ñoñ, sama nit bu ëllëgee. Waan akuna tama nekk xaadim man kii liggéeyal yonent bi fii daw mi ci lu sax. Bi muy ñibbi si dana ij'al rujuhi ila xawmi saadatana. Xoola rek même cohérence bi li ko taxoon a dem bi muy ñibbi si, defal sama dellu gii may dellu ilaa xawmi jëm ci sama gaañ. Gis nga, wala wa an akuna shafian li xawmi, mu ne rujuhi ilaa xawmi, mu nekkaat lan saadatana, shafian saadata seet wa an akuna xaadiman maam wal tag fi naa nga fegal ñu yow ma jam xel xalqi bis ba ngay dajale mbindeef yépp ci ak péncum Yàlla ma niiraanaa safara. Sëñ bi, xool leen image bii. Sëñ bi nee na ci saayir matutoon, weesuwutoon 30 kilos, 30. Waaye jàmbaare goo xam ne nii boo demee Daaru Xudoos, bu ñu la wanee gaal yi, gaal yi benn jàppukaay lay am. Te gaal yi fi mu ne nii kuñ ko fi yenoon fii attanoo ko, bu ne ko secc nga xam ne góor Yàlla dëgg téye na ko. Maanaam dafa amoon détermination, am ambition, am kàttanu baatin, maanaam dooley biir, dooley ngëm Yàlla. Moo tax lu mu mës a dëgmal maanaam atteindre rek, parce que lenn rek la waxoon ne man awma ci pouvoir, muy lan? Muy sama ruug yi xaw ma fu muy daanu, waaye lépp lu ruugee attan sama jom attan na ko man Sëñ Tuubaa. Sëñ bi moo tax lu maanaam lu Yàlla di maye dana ko Sëñ Tuubaa dina ko am, parce que jom ji ak ngëm Yàlla gi dafa ne ci moom. Li bis bii nag nit ñi dañ ko war a fàttaliku, dañ koy fàttalikoo mooy ku gëm Yàlla génnoon na réew mi, génn toon ngir wutab xaalis, génn toon parce que nuñ tuddati exilé politique la woon, exilé diine la woon. Exilé diine dañ ko génne ngir Yàlla ak yónnentam. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallaahi. Maanaam am na nu ko sëñ Musaa Ka waxee deeti sax banaan noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak siwil keroog payor ba. Bamba jihaar ak ñoom jihaaru nafsi boobee sëriñ sanko naa fi xabsi xaataltu fil bahri la wax seytaana kaboxoo xëyrul wara awtaana. Xoole loolu sëñ bi. Yaa saa ili han sababi tanzimi yowma xuruji cheikhina alxadimi min daarihi tudaa bi Mbakke baari bi isni xaalixil barayal baari. Yaa saa ili yow miy laaj an sababi tanzimi luy waral ñuy màggal yowma xuruji cheikhina alxadimi bis ba mu génnee min daarihi tudaa bi Mbakke baari, Mbakke baari Jolof li xidmatil muxtaari nag xarajtu fil ba xarajtu nu mu tuddati sa waaw gis naa xool olofal bi nag waaw xarajtu fil bahri saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1313 at, 1413 at. Lim bi lay wóor su ngeen ma dégloo tey jii ma dellu yeete ngir ñi nelaw seen xel yi dellu seeti gumba yi njàccaar laa ngi njàccaar mooy koy gis te ngeen ne wedam mooy te ngeen ne noppi bàyyi ko mu ommat leen. Man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam koo xam ne nii xamoo fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun laa laajoo amoo excuse mooy lay ku toppatul Yàlla na toppi waayam parce que toppi waay Yàlla mooy topp Yàlla rek mbaa lu ko dal bum ko xul falaayam.
Nañ jéem a topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane, xàmmee ndugalam, te jéem a roy roylu rijaalullahi, te jéem a roylu kulli jaanin lahi. Gis nga alxayru yiw daal fii maxtiirahul muxtaaru laa fi lazi nufusukum taxtaaru, mooy yiw dëgg mooy li la yonente bi tànnal te mooy sunnaam si, nekkul li nga tànnal sa bopp, te loolu biddaa la. Xat jaakum minallaahi nooru, Bamba jagoo croix légion d'honneur, mooy légion d'honneur, nee na Bamba ko jagoo. Légion d'honneur kuñ gërëm dëgg lañ koy takkal, nee na sëñ bi ko jagoo nag. Bamba jihaar ak ñoom jihaaru nafsi boobee sëriñ sànko naa fi xabsi. Tukkib géej gi dafa yéeme, ndax da ngeen di imaginer koo xam ne nii diggante Bawol ak Saalum gi ak Kajoor ak Jolof gi ci la nekk. Sëñ bi xamut am ndox, xamut géej, musta génn Sénégal lu dul dem Mauritanie gëstu ji xam-xam lu ndaw wala wuti ay téere lu ndaw ñëwaat. Koo xam ne nii say taalibe ak say waa kër ak say njaboot nga mas a taxool, xamoo génn, xamoo li ñuy wax tumurankeeg tukki, nga say noon jël la nag yóbbu la ci dëkk boo xam ne nii làkk wa ñuy làkk xamoo ko, climat bañ nekk xamoo ko, adapté woo ci, ba pare teguñ la ci ay conditions, dañ laa bàyyi, wutaluñ la kër, wutaluñ la néeg, cëb àll lañ la sànni muy taw ci kaw si ci yow suba ngoon, mbott ya fa nekk, poison bi na ci ñoom, buñ la riisoo da ngay dee ci saasi. Maanaam insecte ya fa nekk, buñ la jamee, buñ la mattee, dañuy bàyyi ci yow venin boo xam ne da ngay dee, da lay def arrêt cardiaque ci saasi. Mu am ay muus zegde yi nga xam ne dañ lay nelawloo, ñu sànni ko ca biir, mu des ak Yàlla suñ borom foofu. Te man li ma jaaxal, xasida yi dàq foofa la ko bindee, xasida yi gën a neex, rum naa sukkuura lesi bil kaafi woon nooni maasa a yafxalu min baadin wa makk nooni billahi jalla huwa rahmaanu murtadiyan. Rum naa sukkuural ca biir muy wax ne man duma tàllal sama loxo benn nasaraan, ñi nga xam ne dañuy jaamu ay seen plaisir, matière la ñuy jaamu. Katabtu fil bahri anni laa amud yadi ila nasara abidil maayi wa tiini, ca xasida googu la ko wax. Di sant Yàlla, di wiital Yàlla, di kennal Yàlla, di wax ne maanaam mujj na maam Cheikh Anta dem na foofa seeti ko, mu ne ko ñaan naa sama borom mu may ma ma liggéeyal ko fii, ndax neexaayu jaamu Yàlla ak wéetaay bi kenn du la sonal, ba sama waxtu génn àdduna jot ma faatu fii. Maam Cheikh Anta ne ko loolu de boo ko defee nit ñi danañ bàyyeekoo ca dëkk ba ñëw fii di la siyaare si, te coono la ci ñoom, te yiw yëpp ak barke bépp waa dëkk bi dinañ ko jël. Te nag Sëñ Tuubaa da ngaa bëgg sa réew, yaa ko bindoon. Xadaa xanil yow ma hubbul ahli wal watani andarke maali zawil anwaari wal fitani. Allahu akbar. Sëñ bi ne ko may ma tuuti ma ñëw deyaaleeg sama borom. Allahu akbar. Li gaa yi mënut a dégg, gaa yi dañuy deyaaleeg seen borom de. Wahabis nag mënut a deyaaleeg boromam, parce que wahabis daa am ay barrières yu dox digg nag diggam ak boromam. Li ci njëkk mooy deri doomu aadama yi. Wahabis buñ toogee ña ngay jëw, ña ngay jiiñ nit bokkaale, ña ngay jiiñ nit biddaa, au lieu ñu xool seen ayibi bopp jëm koo saafara. Te wahabis boo ci gis, kii la dàq njaaloo, kii la dàq sàcc, kii la dàq wax na ko su dul noonu. Te ñoom njaaloo yi gën a bon la ñuy bon, dañuy dem ba nga xam ne dañ lay raj moo fi ñu la war a raj moo ñoom foofa la ñuy foofa. Parce que gis nga Yàlla bu la naree duma, dafa mel da lay tegal yoon wi nga war a jaar pour ñu duma la. Te yoon wi ci gën a gaaw mooy deri doomu aadama yi. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, jullit dëgg mooy ci jullit ñi mucc ci seen làmmiñ, mucc ci seen loxo. Wahabis yi jullit ñi mucc ci seen làmmiñ, mucc ci seen loxo. Buñ la ëppee doole dañuy jël sa bakkan. Gis ngeen ko fii barki démb waxtaan wi Sëñ Xaadim Njaay doon waxtaan fii, ay lii rek lu ne rey nañ ko, ay jigéen ñu wérut ak lu ne ngay rey rek, mel ni ku yor ay melentaan. Buñ amul doole chaque jour ñu ngi ci sa der bi, te der yi ñi gën a tedd ci ab dëkk ñoom la ñuy jël. Ñi gën a tedd ci ab dëkk, xam nga ñoom buñ bàyyi woon sëriñ si ñëw ci taalibe yi sax naan leen ni ngeen di doxee bokkut ak na seen sëriñ si daan doxee, ñu xam ne ñii dañuy jubbanti si. Waaye dañ fi ñu fee bàyyi dem ci suñ kilifa yi, Cheikh Omar Fouti, Sëriñ Touba, Cheikh Ibrahima Niass, Maam El Hadj Malick, koo ci tudd ñu ne la nekkutoon ci diine wala boog nekkutoon ci sunna. Léegi yow mi nga xam ne da ngay taxawaalu, Alpha Ba ab rapport la woon. Ah, imam kan gis ngeen fii keroog maa ngi gis vidéo boo xam ne subhanallah, gaa yi xamante woon ak moom, ñoom it ñàkk nañ sutura de, lu ne wax nañ ko ko. Ah, ñii di taxawaalu fii ay góor jigéen ñu lay wooye Cheikh xaw ma naan Ay booy bu demoon rabbi ba ñëw fii te di taxawaalu di jël sëñ Muntaxa naan alif laam laam hoo, loolu amut, kenn du ko jàng, sëñ bi jàngut. Te yow loolu la ñuy jàngale premier jour daara, yow xamoo ko ba pare di dingataan. Premier jour daara maa ngi fàttaliku daara yi Baye Mamour Diop, moom la ma Ibra Diop doomam doon jàngal, bindal ma alliwa ji, ñu ma yóbbu ci daara ji, ma lànk ne du ma jàngi. Waaye bi ma agsee Baye Mamour ne ma hee, ma ne miig noppi, ñu tegal ma alliwa ji bind ci baa siin miim alif laam laam hoo alonk miim lef go aj lef go aj noonara mooy arrahman. Noonu lañ ma ko bindalee woon. Booy bi nee na loolu amul ci Alxuraan. Waaye léegi kooku yow kooku ay waxam jar naa tardé. Saar gii saar ko tekki bu dara gii rek ñooy dal ci kaw sëriñ si. Mais comme nga gis koo xam ne nii dafa xam dëgg dëgg xam jàng jaamu Yàlla sellal digganteem ak boroomam di diingat ay nit Yàlla, c'est rare. Man de gisaguma ko. Loolu nag mën naa am de, ndax bu amee kiñaan da koy waral. Parce que sëñ Tuubaa nee na isil xasuudu laysa bintifaa'i bi fadli man aasarahu bi tibaaxi ca Masalikul Jinaan. Nee na ko iñaan du jariñu ci ngénali Yàlla dogal ci kim jamonoon teel. Wa anal fadla bi yadillahi yuti man yashaa, Yàlla nee na maa yor ngëneel, ma ngi ci sama loxo, ku ma neex laa koy jox. Undur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din, yonent xoolal ni nga xamee ne moom laa jëlee ngëneel jox ñii ci kaw ñii. Ma dem une minute.
Ok. Yërmande est-ce que sànq nuyu woon nga mën nga nuyoo le temps Cheikh bi ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna mi maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax
Waaleykum salaam. Maa ngi lay delloo si.
Di ziar waa panel bi yëpp, soxna Rabia, góor Yàlla yi, maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Ibra Faati maa ngi leen di nuyu. Waaw, kontaan rek tey moom fan yi dama xatoon lool sax, moo tax ma xawoon a raar tuuti, mais bi ma gisee affiche bi moom dama ne tey moom damay leb samay nelaw, donte dinaa teel a yeewu sax jubluwaat ci liggéey bi, mais tey moom duma nelaw moom. Xawma soxna ami yaa ma indiwaat, xawma soxna Rabia, parce que defoon naa demande, mais ah lii daal moom gën a sant sëriñ bi la rek. Xam naa xawma ku ko def de, waaye moom maa ngi koy ñaanal saatu daara yi nii moom, parce que tey moom tey la tey daal, tey moom kontaan naa lool lool lool. Waa kay maa ngi jégglu nag ci guddal bi.
Non, macha Allah, macha Allah. Cheikh bi yaa ngi fi. Ok. Baye Maguette. Baye Maguette.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziar.
Delloo nañu ziar.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Waaye yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ngi leen di ziar bu wér tey sant bu baax baax, tey gën a dolli sant, am contentement bu baax baax. Daanaka moom ñun moom chaque jour dañuy moom di wëri live Ibra Faati beeg Xaadim Njaay beeg ñooñu. Naka sax démb seen live lañ nekkoon ak jëwriñ ba ñu live di jeexee. Waaw, xanaa Ibra Faati ñu koy
Kii réseau baaxul de. Ton réseau là n'est pas bien de. Est-ce que la wàcc yéegaat? Ok, wàcc yéegaat. S Cheikh bi yaa ngi fi. Ok, SFM.
Asalaamaaleykum. Bismillah.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Man ñu ngi lay nuyu.
Ok, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di ziar bu baax a baax. Alhamdulilah. Xam naa di sant bu baax a baax rek ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, di ko sant ci Ci xéewal yi nga xam ne Yàlla dogalal nañu ko ci ngëneelam ak ci barkeem, di ko gën a bége ak gën a jublu, di fas yéene saa su ne ñu doon ay taalibe yu koy jublu rek faaw incha allah. Di sant Ibra Faati ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy góorgóorlu di ko taxawee ci yoonu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim. Suba nag la suba, wala boog tey sax, ci fàttaliku bis bu màgg boobu, muy liggéey bu am solo, liggéey bu tedd boo xam ne ki gënoon a wala boog ñi gën a fës, ki gën a fës ci jaamu Yàlla yi gën a jaaroon ci taarix, moom lañ ci fàttaliku bis boo xam ne ame woon amaloon na ko yem ca amaloon ci at yu jàlloon. Ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax moom ku mat a fàttaliku la, ku mat di waxtaane la, ku mat di teg baaraam la ci ay mbindam ak ci ay jëfam ak i waxam. Niñ ko xamee kenn la ci taarix, comme ni nga ko waxee ci ay mbindam ak ay jàngaleem. Wax dëgg Yàlla ku tedd la. Ñu ngi yeesalaat daal su saa su ne suñu jaayante ak suñu doon taalibe ba faw rek incha allah. Di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf, alhamdulilah.
Yi tamit merci. Fati, yaa ngi fi Fati? Ok, Mathieu, Mathieu.
Waaw, soxna Ami.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maa leen di ziar yéen ñëpp, di kontaan si jotaay bi. Maa ngi ziar ñaareel bi, xaritu jëkkëram, ñaareelu Ibra Faati, maa ngi koy ziar bu baax. Maa ngi ziar yërmande sëñ daam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.